Ndeya bu Sonko, nuyu naa la, ziar naa la. Tey nag moom live yi bari neen waaye duñu benn. Alaaji Paptin mi ci Italie, maa ngi lay nuyu. Taalibe Sëriñ Nante, maa ngi laa nuyu. Tey live yi nag bari neen ci TikTok bi, mais live bi bokkul ak yeneen live yi. Tey nag dañuy waxtaanee lu sensible loo xam ne kenn ku ci nekk am na fu mu la toll. Dafa am ñoo xam ne nag dañuy ñëw tey, maanaam live fi tey bi lan la? Mooy góor ñi nga xam ne dañoo dund ñu leen doon fowee ci jamono xale, ak jigéen ñi nga xam ne den koo dund, ñoom ñoo moom live bi tey. Donc Sénégal nag nekkuñ nit ñoo xam ne comprendre neen dëgg-dëgg lan mooy victime. Moo tax tey man maa tëj lu commentaire yi, maa woo kenn ci sumay modérateur na ko tëjal ma commentaire yi. Donc live fi tey bi amul commentaire, toog tapote seetaan moo am ci kum neex kum naqari nga dem. Li tax mooy nit mën na ñëw yéeg di wax moom li mu dund ak li mu méttee. Population bi préparé wuñ leen pour ñu yërëm nit, dañ koy juger di ko xas. Te ci biir commentaire yi mënoo contrôler kuy nit ak ku dul nit, doo leen mën a xàmmee. Ngir protéger ki war a ñëw moo tax ma tëj commentaire yi. Ok, ñu ngi ci population boo xam ne dundee noo xam ne ay mag ci biir xale yi ñooy yàq xale yi, ba tax na xale yi amatuñu protection bi ñu soxla. Ñu bëgg nag képp koo xam ne dund nga mettit ak naqar ci sa ndaw te nga mën a yéeg wax ko, tudd ka ko def. Lan mooy objectif bi? Lan leen ci namm? Mooy ne bi nga nekkee xale tooñuloo kenn, defuloo dara. Li waroon mooy ñu wan la mbëggeel, protéger la. You deserve to be protected. Mais non, ñu def la yëfu saay-saay yoo xam ne mën na yàq sa àdduna. Ka ko defoon dafa méritoo tey mu jàkkaarloo gàcce googu muy benn. Yow mi ñu ko def da nga war a wax ngir protéger xale bi nga xam ne mi ngi koy dund, waaye da nga war a wax pour féexal sa xol.
Man nag, Yàlla dogal na ci man ma dund ko, mu metti lool nag, mu metti lool, ma muñ ko, ma nekk mag mu nekk ci suma bopp, ma dem gis ay psychologue, waxtaan ak ñoom, faju ba wér, ndax traumatisme bu ma màggaale la man. Kenn rek moo koy reetaanee nit, mooy koo xam ne dalut la, wala mu dal la nga daw ne daf la dal, nga koy utiliser contre nit. Moo tax yéen victime yi, bu mu leen musa métti nit toog ne daf leen koy ñaawale. Nit munu ko. Nit mooy ku Yàlla bind, nite mooy ku Yàlla, mooy ku gënal Yàlla. Ku nite munut loolu noonu. Képp koo xam ne du nit ku bon, mënta ñaawal nit ci jëf ju bon ju ko dal te defut ko boppam. Mu ngi mel ni nga tiim nit naan ko gumba nga, amoo bët. Yàlla moo ko ko bindeewul. Mu ngi mel ni ñu ëmbal jigéen bañ nga di ko wax ne caga nga, da nga ñàkk jom. Mu ngi mel ni ñu yakkataan xale wala forcer ko mu màgg nga ne ko yow den la yakkataan. Ku nite mënu ko. Léegi nag, chaque circonstance ak situation daf ñuy permettre ñu xàmmee kan mooy nit ak ku dul nit. Man Cheikh Ahmed Cissé nag, teg naa suma bopp ci kanam pour képp kuy victime, boo siggee nga xool ma, xam ne war ngaa am courage fàtte li la dal, dund sa dund. Man joxe naa suma bopp addiya. Ndax ragal ku ñu juger, ragal ku ñu ñaawal, ragal ku ñu toroxal tax na ñu noppi, te noppi baa ngi métti te mu ngi gaañ. Dafa jot nag kenn ku nekk wax. Dafa jot kenn ku nekk faxas sa xol bi nga féex. Ndax kat am na koo xam ne tey mënta am jëkkër, victime la. Am na ku mënta jaxasoo góor, victime la. Am na góor goo xam ne jóge na ca doon góor jigéen, victime la woon. Am na góor gu ca jógee doon bisexuel, victime la woon. Léegi nag conséquence victime yooyu, société bi lijjanti wuñ la, te loo def ñu juger la. Boo nekkee foo xam ne nag yaa ngi ci méttit, naqar ak coono ak jafe-jafe, kenn comprendre la te ñëpp lay juger, dafay war na nga protéger sa bopp. Man Cheikh Ahmed Cissé, bi ma nekkee xale ci daara ji ma doon jànge, den ma joxoon ku tudd Bachiru Ñas, mu ngi dëkk Tayba Ñaseen, ñëwoon kër Cheikhu Omar Touré radiyallahu anhu, doon jàngale alquran ca fañ doon wax daara ja di Bitey Kunda, kër Paamudu Bitey mi maamu Abuje ak Paamudu Soxna mi ci Siyaatul. Foofu la ma doon defee yëfu saay-saay. Buñ jàngaan ba gis nga, yéen ñi nekk Gàmbi, Radio Gambia da su 12 jotaan ci lay wax xibaaru English. Ok, 1 o'clock mooy une heure, xibaaru wolof, soose, pël. Léegi guitare boobu, xalam bi wala kora bi, su jotaan man suma fit bi dafay dem. Bu ajjuma jotaan ñu taal disque alquran, mu leer ma ne damay jàngi, damay tiit. Man ajjuma, man moo tax bugguma ajjuma, ndax fu ñu tegee disque alquran bi di waajal juma, man suma fit dafay dem, ndax leer na ma ne dinaa jàngi, te su ma jàngee kiñ ma jox dina ma def lu bon, te neexul ma, bugguma ko. Awma ku ma protéger, awma ku ma dimbali, munuma ci dara tamit. Loolu man dund naa ko. Mais dëgër dund ko ba mu jeex, nga mën a toog expliquer ko te doo lox, doo jooy. Gis nga, buñ jàngaan, man Adama Touré mu ami joom ak Papa Abdoulaye Touré, Maam Abdou Konté bu Kanni Touré ak Cheikh Konté ñoo doon jàng. Xam nga xale du fàtte. Maanaam yii may wax ni mu ngi mel ni tey. Maa ngi tolloon laqad radiyallahu anil muminina, ci aluwa laa doon jànge.
Buñ jàngaan ba heure boobu jot, dafay mel ni ñun dañoo mënta mokkal, daf ñuy jëlee ci jàngukaay bi ci ginnaaw màngo gi, yóbbu ñu foofu. Bu ñu fa yóbboo, ñu toog ci benn néeg bi, kenn ku ci nekk lay oo tari. Waxaluma ma Abdou, waxaluma Adama, su ma yoon nekkul ci ñoom. Man li ma concerne laa wax, muy man suma jëmi bopp. Tudduma kenn, man suma bopp laa tudd ak ka ko def. Yooni kenn nekku ci. Doomi xaram bu ci dugal sa bopp di am lu la naqari, yow moomu mu naqari. Wax ji nag dafa am ñu ko moom, du waa internet bi. Bépp doomi xaram bum naqari li may wax, sa data ndey yow. Waxuma ak yéen waa internet bi, ñi may wax xam neen seen bopp. Ñoom ñoo moom saaga ndey bi. Parce que ay duulkat ngeen. Da ngeen di toog di duul lu leen neex. Yéen ñëpp xam ngeen seen bopp. Yéen ñi moom wax ji xam ngeen ne yéen a ko moom. Du ñenn lu mooy yéen ñi nga xam ne ñoo bokk liñ bokk te xam ngeen seen bopp. Yéen ñëpp kenn desut, kaw ba suuf, góor ñeeg jigéen ñi ñëpp nag. Bu ko defaan moom Basiru Ñas mi dëkk Tayba Ñaseen, waxuma Basiru Ñas bu maam Alaaji Mod Zeynab, déedéet. Waxuma Basiru Ñas bu nekkoon porte-parole Medina Baye, déedéet. Waxuma Pa Bas bu Medina Baye, kooku xaw ma ko, xamuma. Kii may wax Tayba Ñaseen la dëkkoon, dëkk ñëwoon kër Cheikh Omar Touré di jàng alquran, foofu la ma ko defee. Man kooku lay wax. Basiru yi den bëri, Ñas yi bëri. Léegi moom Basiru daf may jël, jël suma aliwa ji teg, tëddal ma ci kaw lal bi, simmi suma tubéy ji, jël kooyam bi moom Basiru Ñas def ko suma diggante tànk yi, man Cheikh Ahmad Cissé. Léegi sa loxo bi ngay jël di ñelamtaan kooyam bi, moom moo la koy defloo, moo lay wax loo war a def. Mu la koy puus, di la ko puus ba bi ma nekkee xale, ndox bu ratax génn, duma am fu ma ko fomp, noonu lay demee toog, suma yaram bi di daw. Ba benn bés ki ma doon jàngandooral, ma toog ak moom, ma ne ko: "Waaw, yow diw du la def dara?" Mu ne waaw. Ma ne ko: "Doo ko wax sa yaay?" Mu ne déedéet. Man ma dem wax ko suma baay. Ma ne ko: "Papa." Mu ne waaw. Ma ne ko: "Basiru dafay simmi suma tubéy ji. Man nii laa musa mel la." Ma ne ko mu jël kooyam bi mu def ko suma diggante tànk, mu wax ma ti suma papa na ma buggul ma expliquer, mayut ma ma wax, nanguwul ma wax. Ci la ma jëlee foofu ci daara ji, fi ma, maanaam fi ma juddoo man, yaroo fa, màggee fa, ci la ma fa jëlee yóbbu ma Joosong. Joosong mooy cosaanam. Soo demee nga dugg Sénégal, Kaarang, da ngay jot Tamba, kii, Tambacounda. Nga jógee Tambacounda nga dem Sokone. Diggante Sokone ak Passy nag, ci xàll bu mag bi, boo tourné sa càmmooñ mooy Joosong. Man fa la suma cosaan nekk. Ñu yóbbu ma ci suma rakki baay bu tudd Moodu Basiru Siise, doomu sëñ daara. Li may wax dafa am seede, nit ñaa ngi dund, kenn fàttewu ko. Lii mu ngi tombe woon ak mu doon 1993, 93 la woon. Waaw, at bi 93 la woon. Kon boobu man maa ngi am 6 at bi loolu di xew. I was born 23rd of January 1987. 23 janvier 1987 laa judd. 88, 89, 90, 91, 92, 93 lii am. Parce que 94, non, juum na. 1996, Cheikh Omar Touré 96 la juddu, non. Mu ngi am 1996 la am. Bi ma amee 9 at la, 8 at. Dama ko jaawale coup d'état Gambie bi, dama juum. Yaya Jammeh moo ñëw 94, Cheikh Omar Touré gaañu 28 août 1996. Bi muy gaañu man nekkuma Gambie, maa nga Joosoŋ.
Ci laa ko xam. Maanaam rappel yi moo ma fàttali at bi. Mais boobu xale la. Bi Cheikh Omar Touré di gaañu, boobu maa ngi am 9 at. Bi muy gaañu mu ngi ma fekk Joosong. Léegi nag man mii ngeen jàkkaar lool nii di ma seetaan, lii la ma Bassirou Niass defoon suma jamono xale. Te jamono bi mu koy def moom Bassirou Niass, bu leen fàtte dañu naan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax mu ne xayrikum man taalama alqur'ana wa allama. Mu ne ñi gën ci nit ñi mooy ñi jàng alquran te di ko jàngale, te daf ma doon jàngal alquran. Kon ku gën ci nit ñi ma ko def, ab ustaas. Ab ustaas ci kërug waliyu Yàlla moo ma def jëf ji, du xale moo ko def, ab ustaas moo ko def. Képp kenn koo xam ne nag da nga am gêne ci li may wax, balaa ngay ubbi sa gémmiñ gu xesew gi di am lenn looy wax, dama bëgg nga comprendre ne du man maa ko sàkku ndax xale la, du man maa def lu tax loolu am ndax xale la, nekkul ne man la neex ci suma coobare ndax xale la, jëriñut ma dara ndax xale la. I was abused, period. Den ma abusé, point. Adduna bi lu mu yaatu yaatu, amul benn mbindeef nag ci mbokk yi ma jege ak yi ma sori ci ay jàmbur ku ñëw ne Cheikh Ahmad yaa ngi dund li massa, kenn xamu ko. Man maa dund ak mettit boobu, maa dund ak jafe-jafe man kenn rek. Amul benn mbindeef, yéen ñi ma sopp ak yéen ñi ma bañ, amul kenn ku ma ci massaw, xamu leen ko. Moo tax di nga gis nit muy dem mu ngeeg naqar boo xamul. Moo tax defante ndànk dafa baax. Yéen naa feq yi nag, yéen boroom xam-xam yi nekk ci clavier yi, yéen ñi nga xam ne policier moral ngeen, dama bëgg ngeen abal ma seen nopp tuuti. Am na ci yéen ñu am diine, am na ci yéen ñu rëy làmmiñ, am na ci yéen ñoo xam ne daf leen concerne. Waaye seen diine yépp, bi benn nit taxawee ne ba mu nekkee xale lii ak lii leen ko def, lan ngeen ci wax? Te saa su nekk ngeen di joxe moral. Waa Sénégal ñun suñu aada xamut lii, waaw nangam nangam. Man benn nit taxaw naa ne neen joxe protect ci jumaa, yéen ñëpp ngeen taxaw ne tey ma dee. Waaw, man benn nit ma taxaw ustaas def ma lu ñaaw nga xam ne mën na yàq àdduna nit, lan ngeen ci wax? Da ngeen ci noppi. Loolu moo lay wan niveau hypocrisie bi. Benn nit ki la de. Am na ay doomi xaram yoo xam ne ba tey soo waxee ñu naan dama ko mere moom kay ba mu waxee alxuraan nangam, man maa gën alxuraan. Lan lañ ci wax? Kenn waxu ci dara. Parce que concerné wu leen, méttit boo dund la yow kenn sa yoon nekku ci. Mais le fait que mu laal juma alxuraan dañuy ñëw di ci xeex parce que ay naafeq lañu. Jëluñ doomu aadama def ko priorité. Méttit ak naqari doomu aadama du sunu priorité. Sunu priorité mooy li nga xam ne dafa ñëw pour ñun ñu gën a mën a nekk nit. Ci bari dañuy tox naan pour lan mu toog ba léegi di ko wax, parce que dama feebaroon, dafa métti, attanu ma ko, foog ma faju ba wér. Looloo tax yow doomaraam buy laajte lu tax léegi, c'est parce que léegi laa wér. Mais yow mi toog di laajte, buñ la ko defoon di nga am beneen gis-gis bu dul bi nga am.
Doon bi nga doon imbécile moo tax xamoo ne silence fajuma. Wax ko mu génn bokk na ci li may faj te loolu laa def. Pas pour yow, pour man. Yenn doomaraam yi di wax naa lu tax mu wax ko ci public bi, waru ko woon a wax ci internet bi. Gis nga, képp ku xool xale di ko def jëf ji bon, ragalul yootante, mais ragal na ku ko weer ca pénc ma. Bëgg naa yeneen xale yi mucc, bëgg naa ñi koy def xale yi bàyyi ko. Ñu ci bëri de naan non, moom dafa bañ islam, ustaas nangam oh. Leen islam violé wu ma, islam réebut ma. Nit ku def lu bon moo ma ko def, mais pas l'islam. Bu fekkee na nag yéen seen gëm Yàlla, seen doon jullit, seen bëgg l'islam bi ngeen di woote woo daf leen yóbboo ci protéger ki nga xam ne moom mooy def xale lu bon, di attaquer xale bañ defoon lu bon, kon sa islam yàqu na te li nga jàpp du islam. Man nag suma bos yàquwut, ndax islam protégé wul kuy def lu bon te du ko protéger benn yoon. Islam protégé wul kuy def lu bon te du ko protéger benn yoon. Képp kenn koo xam ne danga wax ne yow nitu diine nga, li la métti mooy wax ji may wax di ci tudd ab ustaas moo la naqari, na nga xoolaat sa bopp bu baax. Dama bëgg a leeral bu baax a baax. Képp kuy protéger kuy def xale lu bon parce que ab ustaas la wala nitu diine nga, yow mbalit nga, yaay mbalitu nit ñi. Képp koo xam ne dafa jóg taxaw ne lu bon lii leen ma def, yow nga di ko ñaawal, di ko caricaturer, di ko tooñ, di ci xaqataay ka reetaan, na la leer ne complice nga, ndax yaa ngi may doole keneen ku koy def. Nit loo ko bañ bañ, nit lum la soof soof soof, bu nekkee victime ci dara rek, respecté loolu. Du pour moom, moom jaru ko, waaye pour nit bi nga doon. Victime kenn du ko ñaawal, complice rek moo ko mën. Victime kenn du ko reetaan. Te ni ngay def benn victime mooy waral keneen ku doon victime du ñemee wax, dafay noppi, fitam du dal, xelam du dal, dafay daw noppi. Su noppee rek ki koy def am doole. Bu fekkee ne nag nit ki dafa wax nga naan non, man gaw ma ko, moom day yàq der, moom nangam, yow da nga feebar. Criminel bi nga gën a mën a ñaaw njortu niki ki wax ne moom lii moo ko dal. Bépp doomu aadama bu jël li traumatisé nit di ko ko saaga, di ko ko ñaawalee, di ci yàq crédibilité am, di ko ci tuumaal, dëgg la li ngay wax, mais na la leer ne yaa ngi weer sa bopp ne yow doo nit. Waaw, léegi ñaata nit ci yéen ñoo déglu tey benn nit mu ne moom den ko doon tëddee bi mu nekkee xale, dem na ba nekk mag takk jabar, waaye mënta bàyyi tëddante ak góor? Léegi kooku lu ko société bi di wax? Dama rus, dafa ñàkk jom, lii dafa bon, Yàlla daf ko xaraamal, ah lu ne ñu ngi ko koy wax. Mais ndax lijjanti neen kan moo ko ko doon def ak lan moo ko traumatise? Ndax l'islam préparé woon na ay imam yoo xam ne te dinañ récupérer kooku, waxtaan ak moom, dalal ko ba mu am jàmm, ñu gunge ko ci bàkkaaram ba mu fàtte ko, téye jabaram, feebar bi ko dal te mënta wér, mu continuer dund ba dootut ko wàlle? Ban islam leen programmé?
Ah non, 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 non. Ñun islam biñ programmé mooy toog ci plateforme yi, doon police morale, di xas, di xalab, di saaga, di bonal, naan ahlu Luut ak ahlu Nuu, Yàlla dafa wàcce woon suuf seen kaw, lii dafa bon. L'islam boobu lañu programmé, mais non. L'islam du beddi, l'islam du sànni, l'islam du xalab. Dafay téye di defar rek, di defar rek, di defar rek, di am yaakaar. Ndax inna Allaha, naka Yàlla, yuhibbu, aji bëgg la, tawaabina, ci képp kuy def bàkkaar di tuub, Yàlla bëgg na la. Mais ñun nag bàkkaar leen lay condamné, bon loola yóbbu la safara. Te Yàlla mu ne non, yéen ñiy def bàkkaar, ñu ne ah, mu ne tey ñëw ci man di tuub, ñu ne waaw, mu ne man Yàlla, ñu ne ah, mu ne ku leen bëgg la. Inna Allaha yuhibbu tawaabiin. Maa ngi joxañ baaraam ci Gambia ak Sénégal, bépp institut religion bu fa nekk ci Sénégal ak Gambie. Institut religion, su ma ko waxee man, suma xel dafay dem ci Thierno Souleymane Baal, suma xel dafay dem ci Pire, suma xel dafay dem Jaamal. Institut religion laa wax. Suma xel dafay dem Gunjur ci Omar Bun Jeng. Suma xel dafay dem ci kër Cheikh Omar Touré radiyallahu anhu, Habib Charia Yundum. Suma xel dafay dem ci Touba, Serigne Touba. Suma xel dafay dem ci Tiwaawoon, Medina Baye, Njaasaan, suma école yi, suma xel, institut religion yëpp laa wax, yu nekk Sénégal ak Gambie, ñoom ñëpp, benn desul, seppiwuma benn. Maa ngi leen di bàyyiloo xel ne nii muy demee, bu ko demee da ngeen di échouer. Man demoon naa Kokki, defuñu ma fa dara, wax dëgg Yàlla. Mais ci biir daara ja gis naa ñu wax, ma dégg. Ba tey gisuma ko de, teguma ci bët de. Nit ku wax laa dégg ne li ma daj man ci daara ja ma nekkoon, ñu ngi koy daj Kokki. Kenn defut ma ko fa nag. Dëgg Yàlla, kenn defuma dara foofu. Dama dem jàng, mu jeex, ma ñibbisi. Mais ci ñun xale yi ci biir daara ji den ko daan waxtaanee. Te néew na niti daara bu nekk ci daara te déggoo fa coow lu mel nii may wax. Waaye man nag, fu ma ko gisut, gisuma ko fa. Fu ma ko dundut, dunduma ko fa. Dégg doyul, ndax ka nga déggee mën na am dëgg la, mën na am waxul dëgg. Waaye li wér, ñun ndongo daara yëpp bu ñu toogee xam neen ne yakkataan xale ci daara lu yàgg la, nga wax ko ak nga bañ koo wax. Am na ñu ko dund ba àdduna tukki, duñ nangu, duñ wax. Am na ña ko daan def, duñ accepté ne ci leen bokk, mais ñu ni neen xamante ne. Institut islamique yi, yéen a ngi ñàkk seen njëriñ ci xale yi. Ñi dund doon victime, yéen a ngi ñàkk seen njëriñ ci ñoom. Waaye li Yàlla dogal ba pare dénk ñu ko ci sàmm xale, yéen a ngi koy perte. Ndax yéen da ngeen di jàngal nit pour mu mokkal Alquran, tari ko, alif lam, ñu dajaloo ne mokkal na Alquran. Mën ngeen ko lool nag, jàngal nit ba mu tari nii. Oh, léegi dañuy tajwid ba foog ne Alquran a ngi door a wàcc. Waaye jàngalu leen nit ci mu fonk dundu doomu aadama, respecté ko te valoriser ko. Da ngeen ci échoué. Institut islamique yépp nag laa wax, dañoo échoué ci loolu. Foofi dem ubbi Alquran, ñu jàngal la ko ba mu baax, nga indi hadis bu dëng, ñu jubbanti ko, xasida yi boo ci laal yàq baat, ñu defar ko, mais dund doomu aadama, valoriser ko, valeur bu mu war a am, da ngeen ci échoué. Da ngeen yar nit ñi ci dégg ak topp, sami'na wa ata'na, waaye yaru leen nit ñi ci accountability. Ku def ñu ne la yaa def, ku dëng ñu ne la yaa dëng, ku juum ñu ne yéen a juum. Nanguwu leen loolu. Yar ngeen nit ñi nag ci topp. Waaw, sëñ bi lii la wax, sëñ bi lii la bëgg, moom kay boo demee ci téere sàngam yooyu moom mën ngeen ko. Mais yaru leen nit ñi ci kilifa gu juum ñu ne la da nga juum, ci ku dëng ñu teg ko ci yoon, ci lu jaarul yoon ñu jub ko. Yaru leen ci nit, moo tax da ngeen échoué ci lii. Bépp institut islamique bu nekk Sénégal ak Gambie nag laa wax, kenn muccul. Yéen sëriñ si nekk Sénégal ak Gambie yépp nag, maanaam conserver seen titre. Waaw, Ñas laa sant, man la sëti sëñ Babacar Sy, man la sëti sëñ Touba, maanaam conserver loolu moo leen gënal conserver dëgg.
Suma image àndut ak lii, man nangam, man yooyu, maanaam yu ñàkk fayda yi ngeen protéger ko moo leen gënal protéger dëgg. Lan mooy dëgg? Laa ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah, point. Protéger seen cëri sëriñ, protéger seeni maam, protéger seeni mbir muy dox moo leen gënal aar dëgg. Moo tax lu jikko yu yàqu-yàqu, yéen a ngi confortable parce que mbir yaa ngi dox ci yéen. Lu baax la, toog leen ci. Mais nag bu Cheikh Ahmed toogee di wax dëgg, bu leen toog ci seen confortable yooyu di dulaka fen naan lii rafetut ak la li rafet. Li ñaaw mooy diine fal la ba nga sañcaa am clim, sañcaa am ak oto, sañcaa takk diriyanke, sañcaa lamb compte banque mu fees te taxawuloo diine. Loolu bu la doyul gàcce, man munoo maa wax lenn lu ma saf. Ndax protéger sa titre yow moo la gënal protéger liy dëgg. Lan mooy dëgg? Laa ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Ma gaaral kàddu jëbale ci yéen ñi nga xam ne ay victime ngeen ni man ak fu ngeen mën a nekk ci àddina nag. Numéro bi ngeen di woote léegi su ma ubbee ligne bi, koo xam ne doo victime, baal ma, bul woote. Ku am sa ay question ak laajeeg nii la demee na la téye ko ba beneen yoon, du tey. Ñaan naa leen ko. Yéen ñi nga xam ne ay victime ngeen, seen noppi gi ngeen noppee du pour seen famille, ndax biñ leen di def liñ leen di def, seen yéen a ngi amoon mbokk. Fii kuñ fi violé amoon nga mbokk, am nga yaay, am nga papa. Fan leen nekkoon ba ñu di la ko def te nga doonoon xale? Communauté bi nga naan noo askan wi, askan wi, fan la askan wi nekkoon bi ñu la ko doon def? Diine ji nga naan noo Yàlla mu ne man satara muslim satarawullah, ana l'islam fan la nekkoon bi ñu la ko doon def? Culture bi nga naan suma aada ak suma cosaan, aada bi ak cosaan bi fan la nekkoon bu ñu la ko doon def? Képp koo xam ne protégé wu la, dencaloo ko dara. You don't owe silence to your family, to your community, to your religion, to your culture. You owe nothing to anyone who didn't protect you. Képp ku la protégé wul, dencaloo ko dara. Moo tax su ma wax ji may wax, yooni Malick Cissé nekku ci te mooy suma baay nag. Suma yaay ja ca àllaaxira yoonam nekku ci te mooy suma ndey. Ñi nga xam ne ay xarit lañoo jegeñaaleeg mbokk, seen yoon nekku ci. Ndax ba ma koy dund ana ngeen, ba muy métti ana ngeen, ba may xeex pour fàtte ko ak muñ ko ana ngeen, fa ngeen nekkoon toog fa, foofu ngeen di dëju ba ma wax ba pare. Te kenn du sañ a xoolanteeg man naan ma lii du noonu ak nii la, sañoo caa defar dara, ndax ba ma koy dund fekkewuloo ko. Bu fekkee ne nag yéen victime yi war a wax dafay tax seen mbokk yi naan leen lii day yàq famille, waa jëf jiñ la jëf ndax yàq na famille bi? Dee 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 mooy ñaaw, waaye tàgge du ñaaw de. Ko def bu amut gàcce, wax ki nga ko war a wax yow, nan nga ci war a mën a amee gàcce yow? Ko ci sa bopp mooy jàmm, non, mooy seen jàmm ñoom, waaye du sa jàmm yow mi koy dund te di ko daj. Du sa jàmm ñoom, seen jàmm, mais pas yow. Li yàq famille bi, li indi gàcce, li normalul mooy xale bu deful dara nga yàq àddunaam. Loolu mooy gàcce gi, waaye du wax bi mu koy wax. Yéen ñi nga xam ne nag maa ngi leen gis ngeen di utiliser su may wax pour attaquer ma, daf leen raw, oto bi daf leen raw. Li ma waroon a naqari man dund naa ko ba fàtte ko, door a génn pour wax. Ma wax la lenn ci communication bi ma demee ba toog internet wax mu siw laa ci bëgg. Plateforme boo ko teg mu ngay gën a siw, message bi dama bëgg mu jàll. Pour wan la ne yow li nga utiliser pour jug ne da ngay naqaral Cheikh Ahmed Cissé, non, bi mu koy métti yow yëgoo ko woon, bi mu koy naqari yëguloo ko woon, bi mu koy dund yëguloo ko woon. Bam fajoo ba wér la ko génnee pour mu siw. Wax jang koy wax, yaa ngi koy yombalal message am mu jàll ci ñim ko bëgg a jàllale. Moo tax merewuma ci kenn, kenn laa ci merewul. Saagaal, Mokel tournel mooyi num la neexee. Waaye lay dëgg mooy xale laa woon bu ñu yàq mbiram, bu ñu tooñ, loolooy dëgg te mënoo ko effacer. Noo ko manipuler rek, dëgg gi daf fay nekk. Léegi nag fi may daanelee mooy jamono bi victime di noppee moom jeexal naa ko ci réew mi. Benn victime dootul noppi, ñëppay wax. Wax naa leen ku ko mën a def statut defal, ku mën a tëmbal ci groupe famille tëmbalal. Maa ngi ubbi live bi léegi, ku ñëw na wax, tuddal turi kan la. Maanaam noppi moo jeex ci réew mi, kenn du noppi. Loolu laa bëgg a dakkal, da day jeex fii ba àdduna tukki ba bufta bi di wal. Damay représenté képp kuy victime ku ñu mës a violé, man Cheikh Ahmed Cissé. Maanaam di napp nit ñi, di leen intimidate ne duñ waxati, dama koy jeexal ci réew mi. Thank you so much. I saw the text. Thank you. Predators yi, niñ leen di farale, maanaam defkat yi niñ leen doon protéger, loolu dama ko bëgg a jeexal, day jeex. Bu fekkee nag wax dëgg mooy tax nga feel uncomfortable, effet yaa xam, parce que confortable du pour criminel. Ku dëgg di déranger rek criminel nga, yow confortable moomuloo ko. Lii laa am li nga xam ne dama ko bëgg a wax. Wax naa ko ni ma ko bëggee. Fu mu nekk nii nag, li ci des mooy ubbi ligne bi, ku bëgg a wax nga wax, ku bëggut a wax bul wax. Forcé wu ma kenn, woowu ma kenn. Kenn laa forcé wul. Lii mooy li nga xam ne moo doon kàddu yu ma amoon pour wax ko ci képp koo xam ne yaa ngi doon seetaan tey dund, muy jigéen ñi nekk ci seen néegu sëy, muy góor ñi nga xam ne ñu ngi dund lu bon. Su ko ku bon defee, bu leen ko suturaal, warul am. Allo, allo. Problème bi, ok, mi ngi sonné.
Oui, allo.
Allo.
Waaw, sëñ bi, maa ngi siyaar.
Maa ngi delloo ziar.
Waa lépp tawfeex.
Yëpp.
Alhamdulilah. Waaw. En fait, j'essaie même de t'appeler depuis tantôt, mais xam naa ne mooy loolu. Yaa ngi nekkoon si live fi ñoo ngi déglu en fait. Voilà. Man noo bëggoon expliquer, est-ce que sama voix mën na changer si live yi ou pas?
Non, awma matériel boobu, mais ni ngay waxee ni nit mën na la ñàkk a xàmmee, mais man awma matériel bu mën a changer voix.
D'accord, ça marche. D'accord, ça marche. Jërëjëf, amul problème. En fait, man je suis victime. Sénégal la juddoo, fa la yoroo, fa la màggee, fa la fa lépp, mais victime la si loo xamante ne carrément quand j'étais tout petit en fait. Boobu xarafalaguma sax en fait. Xarafalaguma sax te fi mu commencé mooy si jigéen déjà.
Mooy sunu jànk. Fa la tàmbalee. Fa la tàmbalee. Et bu ñuy sànq, bi ñuy xale, bu ñuy sànq, bu ñuy jàng école ak genre yi noonu, fa la lépp tàmbalee. Mu def ma ay mbir, amul problème, loolu sax garaawul, comme jigéen la quoi en fait, jigéen la. Ñun, man je suis un homme, jigéen garaawul quoi en fait, tu comprends? Voilà.
Non, non, non.
Léegi
Xaar, xaar, xaar. Jigéen, jigéen, jigéen garaaw na parce que jëf ji foofu.
Garaaw na parce que j'étais mineur, j'avais même pas 10 ans.
Yep.
Voilà, j'avais même pas 10 ans et j'étais mineur, te ba tey mënul dañ sama xel. Après loolu di ko ne ba nit kooku dëgg amul problème, mais ñun dañoon def bu ñu toggee añ suñu kër, dañuy jël añ yóbbu ko tibbal suñuy waajuru, suñuy maam en fait, genre. Mooy maanaam suñuy grand, suñu kër maam, dañuy yóbbu añ tous les jours, dañuy yóbbu añ, dañuy yóbbu reer. Waaw, du xaw ma genre nu ñu koy defee, mais ñun heure bu ñu toggee añ, chaque jour dañuy jël yóbbu añ suñu kër maam et yóbbu reer suñu kër maam. Voilà. Léegi di dogal sama benn raxu, sama raxu papa, son petit frère. Et bu ñu duggee si kër gi, des fois bu ma ay man samay frère, man sama frère, ñoom ñoo doon ayandoo en fait. Tey ñu ne kii moo yóbbu añ, suba ñu ne kii moo yóbbu añ. Et bu ñu yóbbu añ, day fekk ñuy jàngi. Ñun dañoon jàngi ba midi Sénégal avant, dañoon jàng ba midi, ñu wàcc xaw ma midi 13 heures, dem kër ga añ ba pare, le soir ñu war a gontuwaat. Je sais pas, xaw ma ñi jot a jaar si école publique yi nga xam ne ay groupe A, groupe B, genre yi am na des fois da ngay gont, des fois da ngay xëy le matin, genre yooyu noonu. Xaw ma ndax xam nga loolu ou pas. Léegi man su ma war a def le soir, man maa yóbbu añ. Léegi su ma yóbbu añ, man fa laa jaaree noonu dem. Su ma def le matin, sama rax moo yóbbu añ. Mais à chaque fois moo yóbbu añ, damay tiit parce que du ma su ma ñëwee si kër gi, su ma ñëwee dugg si kër gi, su ma ñëwee dugg sama kër maam, bu ma duggee, nit ki dara xaar ba nga dugg ba ma dugg sama néegu maam ba teg bool bay génn rek, mu xëcc sama loxo, yégal ma si kaw. Ñoo ngi dëkk, ñoo ngi amoon deux étages xaw ma na sama kër maam. Yégal ma si kaw, commencé wax. Après bu ma kii nii, mu ne ma noppil, jël 5 dërëm wala 10 dërëm jox ma. Di ma def loo ay mbir yoo xam ne kenn xamul lan la.
Góor la woon wala jigéen?
Góor, mook sama baay ñoo bokk benn baay, c'est le petit frère de mon père. Góor. Léegi bu may def loolu yooyu noonu. Après chaque jour mu xëy rek mu ñëw rek.
Lan la la doon def loo?
En fait dafa ma doon sëyloo.
Xaw ma.
Maanaam sëyuma, moom sëyul ak kiiwul si man, moom moo nekkoon comme genre jigéen bi en fait. Je sais pas si tu m'as compris ou pas.
Dégguma français, moo tax xaw ma li ngay wax, mais su ko nit ñi xamee rek baax na, man xaw ma li ngay wax.
Voilà. En fait D'accord, non, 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 attends, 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 attends. En fait moom moo doon kii en fait, nekk comme jigéen bi.
Maanaam moom daf daan sëgg jox la boppam.
Voilà.
Ok.
Et bah, si je me rappelle bien, si bu dee maa ngi fàttaliku bu baax a baax a baax baax, j'avais même pas 18 ans.
Ok.
Aw moon sax ba est-ce que amoon naa 15 ans déjà? Parce que c'était vers en 95, entre 95 et 2000. Et là entre là bi may wax nii, benn at moo ma dese ma am 40 ans. Yaa ngi dégg, benn at moo ma dese ma am 40 ans. Am naa jabar, am naa ñaari doom. Et des fois damay bëgg sax jël samay doom comme yóbbu leen ay daara wala yee noonu ñuy kii nii nii, mais ñu wóoluma leen si lenn. Dëkkuma Sénégal, dëkkuma Sénégal. Et à chaque fois dama naan sama doom yi dama leen yóbbu leen ñu dem jàngi ak kii noonu, parce que un jour benn jour dama tëdd di nelaw, dugg si YouTube quoi, gis sa benn vidéo ba ngay expliquer problème bi nga expliquer lii tantôt léegi, bi nga expliquer léegi léegi nii. Ma gis ko, dama tëdd, dama jooy ba fajar. Barki Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi ma yaakaar am na ko laaxira, barki Serigne Saliou.
Ma jooy tëdd. Après si la sax créé TikTok sax, après di déglu say live tout le temps. Mais boobu ba léegi may wax yow ni munu ma amu fu ma ko waxee, munu ma wax kenn, amuma kenn ku ma ko wax. Damay toog, daf may métti, ça me pousse à faire des choses yoo xamante ne man sax xaw ma ko, munul génn sama xel. Di ma seyloo, di ma jox ay juróomi dërëm, di ma jox 10 dërëm, genre yooyu la ma doon jox. Boobu c'était même pas en l'an 2000, ah, c'était avant l'an 2000. Affaire bu doy waar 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 waar, sëñ bi. Ba tey sama traumatisme damay traumatisé te terew maa doon góor Yàlla ba tey may wax ak yow nii. Terew ma doon góor Yàlla ba tey may wax ni terew ma doon góor Yàlla, góor Yàlla lay doon ba may faatu, góor Yàlla lay doon tigi. Métti na, sonal nag, aw ma ko mun ma ko wax parce que famille bi jege na jege boo xamante ne boo bëggee dëgg-dëgg, cheikh bi, maa ngi dégg nga ne carrément dañ leen teg fii, dugal seen photo bu ko jaree ak yeneen ak yeneen, mais du ma la nëbb de, cheikh bi. Loolu du yomb. Man déjà j'ai des enfants, sama taw am na 9 ans. Sama doomu jigéen muy màgg. Tey jii nii boo ko waxee tey jii nii, tey jii su ma mën naa la ñu wax lépp, mën naa la wax lépp tranquille, même si suuf moom boo ma jëlee après suuf ba boo benn tànga moom mën naa la expliquer lépp. Mais tey jii bu ñu ko waxee teg ko si digg penc bi, samay doom màgg, lan la ñuy gis? Même famille bi sax day compliqué. Nit ki moom sama baay ñoo bokk benn baay, sama doomu baay la, sama doomu baayu papa la comme fait. Moom instant bii nii may wax yow nii am na jabar, am na ñaari doom, mu ngi sëy sëyam. Des fois dama ñëw su ma ko nee non non non, su ma bañee dëgg-dëgg, xam nu mu doon def. Daf may jël tax ma si kawam, mel ni ku lay câlin quoi, comme si bi te fait du un câlin quoi, en fait, tu comprends ou pas? Après dama jékki-jékki rek gis muy génne lu weex si kiyam quoi, en fait. Boobu xaw ba savais pas ça, savais pas tout ça, xaw ma woon loolu noonu. Et en plus def na ko sama beneen cousin boo xamante ne da ko doon def. Yàlla moo dogal ba ñuy màgg di doon di màgg, mu koy bàyyi, ñu xam ne kii ñi xale yi ñoo ngi màgg, mu koy bàyyi. Sama cousin bi dañu ànd ba si yàgg, mu xool, ñu romb ko benn, mu ne ma: "Yow xam nga kii nii?" Mu ne ma kat, ma ne ko: Papa diw." Mu ne ma: "Papa diw." Ma ne ko waaw. Ma ne ko: "Papa diw da doon def loolu la même chose." Mu ne ma: "Papa diw mu doon def." Xam ma maam sama cousin maam musuñu nëbbante en fait, amuñu nëbboo. Mu ne papa diw da ko doon def la même chose. Ba tey man waxuma ko sax daf ma doon def la même chose, parce que bugguma kenn xamal ma te bugguma kenn xamal ma. Boobu ba léegi ma koy muñ di ko tëddaal, damay tëdd, damay jooy di dem da munul dem sama bopp bi sax bi. Billah barki la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, affaire bi daf ma traumatisé ba tey daf ma, en fait c'est dégueulasse qu'on fait benn instant. Tey jii nii boo toogoon waxoo ci waxoo, kan moo lay gëm? Lu dul témoignage yu bon nga ciy am wala wax yu bon nga ciy am. Te tey boo ko waxee famille bi tas. Man xam naa ne bu ma waxoon tey jii sama yaay daf may gëm, barki Ahmadou Bamba, sama yaay daf may gëm, parce que du ma fen, du ma wax loo xamante ne wóoruma, du ma wax loo xamante ne carrément du liñ ma yare. Samay parents ils nous ont bien éduqués, maanaam samay rax ak yëpp yu bari te man taaw la.
Ok, ma laaj la dara.
Ouais.
Est-ce que yow di nga accepter que ba tey wéragulu?
Ba si j'ai des problèmes de dépression des fois, damay toog, damay bi damay Damay am problème.
Ok, xaar xaar. Ok, xaar xaar xaar.
Man j'ai consulté des psychologues.
Ok, xaar xaar xaar. Bi nga nekkee xale ba ni nga amee 40 ans.
Bientôt.
Si moom laa wax, 39 ans. Xaaral, déglu, baal ma.
Là j'ai 39, ouais.
Baal ma, déglu ma rek. Bi nga nekkee xale ba ni nga amee 39 ans, benn mbir di la traumatiser ci diggante bi. Am nga ci jabar. Am nga ci ay doom. Ba tey Munoo wér. Est-ce que xam nga ne même boo bëggul wax ci live bi, war na la nga dem jàkkaarloo tonton boobu, wax ko li nga ko bëgg a wax, sa xol féex, nga fàtte? Ndax xam nga loolu? Da nga soxla yow nga dem ci kanamam, jàkkaarloo ak moom, wax ko lépp loo ko bëgg a wax. Bu laajee nga ñuus ko mbéj ba mu daanu, dóor ko ba mu tëdd, def ko taatu neen. Sa rakki papa boobu, ki bokk ak sa papa benn baay, faaw nga dem toog ak moom, wax ak moom, ñuus ko ba mu tëdd. Wala nga soo ko mënta wax ci internet bi, nga wax ko sa yaay, sa cousin boobu noonu mu ko doon def, yéen ñëpp ngeen dajee tëmbal ko ci groupe bu famille bi, mu yem ci yéen famille, yéen i neen. Maanaam c'était pas forcé nga wax ko fii de, bugguma nga wax ko suma live de, parce que mën nga koo wax am métit bu raw li la dal. Ay vie jaraluma loolu. Man mission laa am, mooy képp kuy victime génnee li ci yow. Sàkkuwuma nga wax ko fii, bugguma nga wax ko fi boo parewul, bu ko fi wax. Mais dama lay xelal, dama lay dimbale, dama ne sa cousin boobu, jël ko nga wax ak sa yaay ba nga convaincre ko, muy benn.
Dëgg.
Comprendre nga? Yéen ñëpp ngeen wax ko ci famille bi bañ xam ne moom la, ngeen weer ko. Su weeroo ba am métit, yow sa xol dina dal. Nga mun a continuer say traitement psychologically. Nga dem ba nga xam ne di nga mën a nekk ci jàmm ba mën cee wax, nga nekk à l'aise. Mais fekk nekk goo ci à l'aise rek, ba tey yow wéragoo. Te nag su caaxaan passé nag, sa papi doomeeraam boobu nga xam ne waroon laa xoolee ne doom nga, xoolewut la doom, ñàkk ndey fayda bay juutu di la jox boppam. Papa boobu mérito wul respect. Kooku bu ko waxati papa, kooku imbécile la. Imbécile boobu nag moo warul laa xañ sa
Donc moi, je m'en parle plus avec lui depuis. Man du ma ñëw sama kër, ñu laa ko rombee sax, du ma ko sax nuyu, ñu laa ko rombee dem.
Non, da nga koy wax sa yaay, da nga koy wax sa yaay ba nga convaincre ko, nga ndànk-ndànk ko wax ko famille bi, mu yem ci famille bi. Soxlawuloo sax mu dem internet, ah, soxlawuloo loolu. C'est pas forcé da nga war a ñëw teg photo am, teg turam. Man li ma mën mënoo ko, ni ma ko sañee sañoo ko. Ñu bëri ñu ngi am tur tey nekk ci dëkk bi, ay sëriñ leen, dañ leen daan laal ci daara ja. Donc dëgër boobu noonu, man tam dama sonn balaa may dëgër ni. C'est pas, it's not easy, yombul ñëw rek toog ni nekk à l'aise. Non, coono bu rëy la. Dama ci daj, dama ci sonn, dafa métti. Man kenn rek ma di ko geer, kenn bokku ci, du rakk, du mag, du kenn, kenn, man kenn rek la.
Man déjà dans sama life, man je me suis battu tout seul.
Sa papa boobu na doxandeem de, sa papa boobu.
Je me suis battu tout seul. Man sama àdduna yëpp, man lu ma am sama àdduna yëpp, man maa doxal sama bopp, maa doxal sama bopp.
Dugal ko ci groupe famille bi, ci groupe famille bi nga koy expliquer, yaag sa cousin bi, da ngeen di waxtaan, ngeen dugal ko ci groupe famille bi ne papa diw moo ñu doon def lii, mu ngi ñu traumatisé, jabaram yëg ko. If you're not free to speak about it, do not, but mais
Voilà, maanaam les habits sales, ça se lave en famille en fait, comme ni ko tool waxee. D'accord, mais ça va être compliqué, Cheikh bi, ça va être trop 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 compliqué.
Non, wax ko sa papa, wax ko sa, ana sa papa, dafa gaañu wala mu ngi dund?
Sama papa gaañu na il y a un an déjà.
Ok, wax ko sa yaay, sa yaay na ko yëg, moom ci boppam na yëg ne xam nga ko, fàtte woo ko, wax leen ko ko, na ko yëg, ngeen tëmbal ko ci groupe famille bi, wala nga koy wax nit ñi, dee ko wax nit ñi benn par benn ba mu siw. Gàcce googu dina tax mu
En fait, depuis ma xool sa vidéo bi sur YouTube ba nga expliquer problème bi nga expliquer sànq nii. Depuis boobu, je parle avec quelques amis en fait. Am na sama xarit may waxal, mais bokkuñ sama famille, en plus ils sont dañoo sori sama famille en fait. Ñoom laay waxal des fois bu ma dépressif ba ma amee problème dépression wala ma toog ba sama xol bi sori. Ñoom laay waxtaanal, ñoom laay waxtaanal. Am na sa benn taalibe bu mu bind léegi léegi nii, sama xarit la. Xaw ma nu demee xamee sama voix. Musuma si wax dara te kooku maa moom dañuy nekk matin, midi, soir.
Ndeysaan, nandi tey ñoom dañuy xam.
Musuma Voilà, musuma ko si wax dara, musuma wax kenn.
Mais
Ñi may waxal ñëpp amuñu benn lien ak sama famille.
Ok, léegi.
Maa ngi si benn dëkk tubaab bi fii nii, fu ma dëkk nii, man kese ma dëkk, aw ma kër, aw ma xarit, aw ma dara. Je traîne avec personne et des fois damay génn dem doxantu, dem si benn restaurant wala benn genre bar, toog jàpp sama ñàmb. Su ma amee envie wax, ma waxtaan ak nit di ko wax, te nit ñooñu xamuñu sax fan laa juddoo si ndey ak si Adama ak Awa.
Léegi nag yaa ngi ñëw ndànk-ndànk. Le fait que yaa ngi waxtaan ak ñu bari moo tax suma vidéo bi am solo. Nit ñi xamuñu, mais day dimbale ñi nga xam ne ñoo koy dund te wéet. Gis nga nim la dimbalee ba nga commencé wax, noonu la vidéo bi dundee, duggee keneen, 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 ba nit ñi di am jàmm, parce que ñun ñëpp a noppi. Ñun ñëpp a noppi. Léegi nag yaa ngi commencé ndànk-ndànk. Le fait que ngay waxtaan ak jàmbur, di waxtaan ak, di nga ñëw. Boo demee nag ba dëgër, ba nga xam ne léegi dugalatul la ci dépression, dugalatul la ci dem naan, dugalul la ci dara, xam nga nooy def? Nga dem jàkkaarloog moom. Oo ko ba mu ñëw, nga ne ko: "Papa diw, yaa ngi fàttale ko nangam?" Waaw. Nga ne ko: "Lu tax nga def ma nangam?" Mu wax. Nga saaga ndeyam, ñuus ko ay mbéj yu baax, diri ko ba nit ñi ñëw, lan la? Nga ne leen lii ak lii ak lii ak lii la def.
Wala au moins ma ne laaj leen ko la moo xew.
Waaw, boo ko ñuusee ba pare.
Parce que man loolu man gëwuma ne si àdduna dina am sa taxaw di ko wax sama digg famille.
nga ne leen lu
Man xaw ma, man je sais pas.
Kaay ma wax la dara.
Voilà.
Kaay ma wax la dara. Sérieusement, sérieusement, di nga ko mës a wax. Man xam naa ne di nga ko, parce que dafa métti. Xam naa li nga daj. Xam nga ñiy jugé yëpp dañoo xamul. Man dama ko dund. Fu mu nekk yow yaa ngi ci commencement wu faju. Di nga dem a dem, mais li ma la wax, soo Sénégal ool tonton ba mu ñëw ci biir këri famille bi, nga ne ko ñu waxtaan, nga laaj ko di tontu. Su paree ñuus ko mbéj rill rill ba nit ñi laaj ci, nga ne leen laaj leen ko. Bu noppee nga noppi, bu waxee nga wax. Idée boobu baax na. Kooku sa papa boobu téegal la ndeyam, doomaraam dëgg la, ku imbécile la. Mais yaa ngi ci commencement bi pour wér quand même. Man, I can tell you that.
Il m'avait tellement traumatisé, doo comprendre. Dama traumatisé woon.
Si yow
su ma nee dama yóbbu dama yóbbu añ, dama yóbbu añ. Maanaam damay gaaw, su ma duggee si kër gi, damay dugg sama néeg, maanaam sama maam ne yow toogal si, te sama maam si la ma wooyee na ma wooyee, yow toogal fii ñu waxtaan tuuti. Ma ne ko maam, dama tare, damay jàng. Ma gën daw dem. Dafa mag daw ba génn kër gi, mu dab ma, téye sama loxo rek, yóbbu yëgalaat ma si kaw.
Noonu leen mel.
Di ma defloo ay mbir. En fait, ba mu mel ni jigéen bu see góor en fait.
Si, non, mais c'est Bon.
Voilà. Voilà.
Sant Yàlla rek di the most positive.
Mais nag mais Yàlla dimbal na ma, loolu musul orienté sama kiiwu sexuel. Musuma orienté si lan, musuma xool góor sax, góor bu solo bu rafet sax du ma ko sax xool.
Moom laa lay wax, xam nga tey.
Dëgguma ne.
Loolu non, dégg naa la bu baax, comprendre na loolu.
Voilà.
Daf lay yóbbu ci nga bañ góor wala nga bëgg góor.
Non, man je déteste les hommes.
Man je déteste les hommes. Man it man moom jigéen laa bëgg.
Voilà. Ba peut-être comme ma la expliqué, mooy ndaw si doon liggéeyee suñu kër. Kooku moom grave, kooku moo sax ma bëgg jigéen, mais loolu yëpp grave méttiwul, mais juste que man j'étais mineur et en fait man su ma xamee yenn yi si góor ak jigéen, si kooku laa ko xamee. Mais kooku man tey su ma doon bay porter plainte si àdduna, du moom laay porter plainte. Parce que ba jigéen la ko en fait, dafa def détournement de mineur, mais quand même jigéen la, benn côté méttiwul, mais kee li ma def.
Non, comprendre ma. Jigéen loo wax ba ne jigéen, wax ji dafa jaxasoo. Loo wax nga ne?
Non, ma ne ndaw si bi ma njëkk a xamal ay affaire yooyu noonu.
Waaw.
Kooku man def ma problème en fait.
Ah, jigéen kay problème bi dina des.
Voilà.
Bari noonu.
Voilà, di waa dara c'est bari na, voilà, très bien, te je sais pas, t'as compris, mais un homme en fait, un homme à chaque fois.
problème bi du métti. Góor mooy problème, mais jigéen moom problème bi du métti noonu.
Voilà, à chaque fois ma tëdd xam ne man mës naa sëy ak góor, même bu ma xamuloon dara, nekk xale bu ndaw, am ay 12 ans, 13 ans, loolu day des sama bopp ba tey. Sëñ bi, loolu du deñ sama bopp, daf ma sama traumatisme, sama tam jël naa psychologue, jël naa lépp.
Yow noo sant? Seck?
Non, santuma Seck.
Noonu naa la bind sama sant léegi nii après. Parce que nee naa la am na sa taalibe am.
Suma xarit li ngay bind Xaar xaar, yow li nga may bind comprendre ma ko. Bindal ma, defal benn message nga expliquer li nga may, yaa ngi may jaxase, xaw ma loo bind nii. Expliquer ma lan ak lan nga bëgg a wax mu leer, bul junj, s'il te plaît. Yow mi ma bind message bi nii te sa numéro mujjee 1, dimbale ma ci, bindal ma lu leer ma xam, yaa ngi may jaxase parce que message yi dagg-dagg la te xaw ma looy wax. Bindal lu leer nga expliquer ma.
Ah, dama yaakaar mën nga Ndax Seck nga sant ko fa, dama yaakaar mën nga laaj ndax Seck nga sant. Man Sant ma Seck.
Non, yow la. Non. Non. Non, xaar xaar, dama jot message kii expliquer day dagg-dagg, xaw ma lu mu yow, moo tax ma laaj la ndax Seck nga sant parce que dafa am lu mu bind, mais c'est bon.
Non, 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 sant ma Seck. Sant ma Seck.
Léegi xam nga fu ñuy tënkee maag yow, ma jël keneen. Fexeel ba sa papa boobu def loolu, boo demee Sénégal ñoddi ko ba mu ñëw. Nga ne ko: "Tonton diw, lan moo tax nga def ma lii?" Mu expliquer. Bu fekkee psychopathe la, nga weq ko. Bu dee doomeeraam la, nga ñuus ko mbéj ba nit ñi ñëw àtte lan la, nga ne leen laaj leen ko. Nga romb ko dem sa yoon. Loolu dina seddal sa xol. Yal na la Yàlla defal jàmm te sàmmal la sa bopp. Sa yow fi nga jaar, bul nangu sa doom yi jaar fa. Toppatool sa doom bu jigéen ak bu góor te Yàlla sàmm leen, dégg nga? Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ndeysaan, dafa métti métti torop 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 torop. Allo?
Allo.
Waaw.
Cheikh Ahmed, noo def?
Maa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Maa ngi Yàlla sant. Nga laal point bu sensible, dama ci gis sama bopp.
Massa.
Même bu fekkee que ne ci góor ngay wax aussi, mais ñun jigéen ñi tamit noonu lañ sonne.
Non, pas góor, man ñi ko dund rek la, góor ak jigéen ñëpp. Man waxuma góor rek, xëy na góor moo njëkk a ñëw, mais man góor ak jigéen, képp ku ko dund rek te doon victime, man kooku laay wax. Tey moom du laay fu góor wala jigéen, laay fu victime la, ñi ko dund mu métti tey, ñooñu ñoo tax may wax.
Dëgg la. Man mi may nekk xale à l'âge de 6 ans, ci la sama mag yaay doomam bu góor doon violé.
Doomam bu góor?
Mais kooku, waaw.
Bi nga amee 6 ans?
Waaw. Mais man dama ko teel a wax sama yaay.
Dooma wàññil télé bi tuuti madame. Dooma wàññil télé bi, s'il te plaît, ngir Yàlla.
Xaaral ma déplacé.
Waaw.
Mais man sama yaay daf ko teel a xam. Sama yaay daf ko teel a xam. Loolu moom ma sauvé. Mais bi mu ko xamee, mu laaj ma kan moom la def. Fekk kooku daf ma menacé, mu ne bu waxee dama lay rey wala dara. Ci laa ekki insisté wax ak sama yaay, ma ne ko diw moo ma def lii.
Nan la ko sa yaay xamee?
Sama yaay moom dafa tàng di moom bëggul jànk di sang doomam, moom moo lay sangal boppam. Léegi moom bu may sang, bu laalee sama taat, affaire day metti. Mu def ma def ko defaat ko, bu ko laalee affaire day metti. Mu woo ba mu tëj tànkee ma xool.
Maanaam bi nga nekkee xale am 6 ans, sa yaay bu la daan sang ba yegg si sa awra, bu ko laalee day métti, nga daw.
Damay kepp sama tànkee.
Mu def ko ñetti yoon, mu ne la tëddal, ubbil sa tànk ma xool.
Waaw. Waaw.
Ok.
Léegi nag bi mu ko defee, bi mu kii après mu waxtaan, mu ne su ma ko waxee kooku dafay rey, duma ko wax. Mu ne ma waxal, maak yow ñoo fi nekk. Ci laa ko expliqué, wax ko que ni diw moo may def le. Sama yaay woo yaay wax ak moom, ñu woo ko di wax ak moom, mu ne leen dama doon essayé ba xam ndax góor la.
Mu ne moom daf doon essayer ndax moom góor la.
Waaw.
Ok.
Léegi ñu comme affaire bu ko ñëwee dañuy waxtaan, mu naan ko booy def loolu mënoo nga def keneen ku dul kii, ndax sa yaay amul doom bu jigéen, yow mënoo nga takk jabar ëllëg may ko njëkkee wala dara. Léegi amee tey su ma nee dem naa sëy ba am ay doom, mais affaire bi musul jug sama bopp. Heure moo ko xalaatee sama àdduna dootuma bëgg dara. Dem naa ba ci ay temps comme affaire xale, affaire yi nekk sama bopp, des fois nga fa fowutaat wala dara. Léegi bu ko defee ñu ne da nga bëgg a bon, alors que duñu comprendre. Sama yaay des fois mu xas ma, te moom xam na lépp, mais des fois mu xas ma ne ma da nga bëgg a bon, da nga bëgg a nekk caga wala dara.
Daf la daan pousser ci ngay dem ci góor ñi wala ci jigéen ñi wala ngay foye sa bopp?
Non, non, non. Non, Man maa doon fowe sama bopp man personnel.
Sa yaay daf la daan bett?
Ci mas na ma bett benn yoon.
Ok.
Kooku te wallahi alazim, gis ko ak gis sama butit laa yemale, mënuma ci moom dara. Ndax affaire bi dafa metti, ci xol lay des ak ci xel, du jug sa xel ba abadan.
Bi la sa cousin bi di def loolu, moom ñaata at la amoon?
Moom adulte la woon, ndax moom mi ngi doon jàng, étudiant la woon. Xamoon na xàmmee ba pare. Li ma gën a nakari, ñu jàpp affaire bi yëpp nëpp nëppal ko, yóbbu ma hôpital. Biñ may yóbbu hôpital, sama yaay xam la la ma wax? Boo demee bu la médecin yi laajee ku la ko def, neel xaw ma ko, sama yaay dafa génn bàyyi ma ci kër gi, kooku féete ma ginnaaw. Comme affaire xale, man tamit man nangu wax loolu, mais dama réccu ndax dama ne su fekkoon démb, fekk su démb doon tey, duma ko wax, damay wax ñu tëj ko, comme ça man au moins dina am lu ma libéré.
Daf daan foye awraam bi sa kaw wala daf ko dugal ba ci biir?
Non, daf ma doon tëdde.
Comme ni sa jëkkër di tëddeeg yow. 6 ans nga amoon.
À l'âge de 6 ans.
Situation boobu pare, keneen defaat na la ko?
Non, loolu amatuma viol, mais affaire boobu daf ma traumatisé, def sama bopp bi carrément.
Bi nga amee ñaata at nga sëy?
18 ans.
Ba tey yaa ngi ci sa sëy bi?
Non, dama divorce.
Sa jëkkër bi ngay sëyal, waxtaan nga ci ak moom?
Ci moom xam na ko.
Gis nga psychologue ci dëkk bi nga nekk nii, fi nga may woowee nii?
Dem naa psychologue si, xam nga fu ma demoon, libéré wu naa ba sonn, mais affaire bi mënul fexe ba génn sama bopp.
Waa ji ci boppam mosoo ko attaqué?
Xam nga man sama maam, parce que man mën naa ne moom moo ma yar, sama xarit la woon. Moom nag Yàlla dogal bi nekkoon nit histoire. Soo jógee pour wax, moom mu fel sa gémmiñ, wax foo ak yow ba nga faat, ba nga commencé, ba nga sa xel dellusiwaat, mu bàyyi. Fu musaan dem daf may yóbbaale nag, ndax du bëgg a bàyyi ci kër gi may def boucan wala dara. Moom moo ma doon téye, ndax ñu ñaan gàtt na ba mënoo ko buruxlu, mais njool na ba mënoo ko tëb. Loolu moo ma daloon ci moom.
Ok, léegi màgg nga, ndax pare nga pour confront waa ji, wax ak moom wala wax ko njabootam, wala ba tey yow gis nga ne pare go?
Mais est-ce que loolu dina mën a tax man li nekk sama xol bi rek?
Si, parce que bul fàtte ci sa explication noon nga bu démb doon tey danga koy wax, ndax buñ ko tëjoon sax mu am lu dal sa xol. Du lool nga wax?
Waaw.
Ok, man maa ngi wax ak yow par expérience. Ki la def lu bon, bu amee naqar rek, dafay mel ni da koy génnee ci yow, ndax naqaram moom dafay seddal sa xol. Mu ngi mel ni ku la tooñ ñu tëj ko kaso. Kaso gi maanaam bu nit sàccoon sa xaalis ñu tëj ko kaso, xam nga doo jot sa xaalis. Mais tëj biñ koy tëj dafay tax sa xel dal. Ku rey sa doom tey ñu rey ko, xam nga indiwaatut sa doom.
Déedéet.
Mais dafay tax yow nga mën a muñ. Justice pour loolu la. Li la gaañ moom mënta wér, maanaam dara mënta tax ci àddina lim la def mu deñ. Point boobu dama bëgg mu leer. Mais deuxième point bi mooy moom bu amee naqar dafay dalal sa xel yow.
Maanaam dina la soulager quoi.
Foofu laay waxee.
Ok.
Maanaam gàcce moom ak méttitam dafay tax yow sa xel dal.
Ok.
Looloo tax police am, looloo tax kaso am.
Bu fekkoon lu xew rek ñu ne noo jaru ko, wax bi kay nangam, kon lu ñuy doyee kaso, maanaam bu nit ki sàccee sàcc na, neen ko bàyyi mu dem lekk ko. Bu nit rayee rey na, kim rey dee na, neen ko bàyyi mu dem dund. Mais du demee nii. Yow mi may wax, ma wax ci étudiants yi, su ma yoon nekkul ci étudiants yi, aw ma soxla ci ñoom. Jànguñ pour man, jàngaluma leen, taluma leen, suma bopp laatal ak ci li ma ne. Étudiants yi musu ñoo toog wax ci man li may dund, man duma wax ci ñoom suma life. Leer na, madame? Kooku def ko, nekk nga à l'aise tudd ko moom, wax ko, wala nekkoo ci à l'aise?
Si si.
Ok, boo ma joxee numéro am, dama koy joxe ci live bi, ñëpp woo ko, xas ko. Boo ma waxee turam, ma wax ko, ñëpp yëg ko, mu xam ko fu muy liggéey yëpp, ñëpp xam ne moo ko def.
Loolu moom day compliqué parce que bëgguma ñu xam ne man maa woote, mais après man dinaa xool ni compliqué ma wax ni moom am na jabar, am na tamit aussi ñaari doom.
Na Man soo ma ko joxee, ma defaral ko vidéo, taf ko, ñëpp xam ne moom la.
Fexe ba ko yooyu.
Fii sutura amatu fi. Numéro bi, boo ma ko joxee, taalibe yi moom dégg neen ndigal. Bu ma leen ko joxoon léegi, ñëpp message ko, ñoom ñëpp moo ko def. Traumatisme bi mu la teg, moom na dund lu ko raw. Looloy justice bi. Parce que
Wallahi la xasim, sama doom néeg mënuma ko sax bàyyi fenn, ku ma ko bàyyi duma la wóolu.
Comprendre na, comprendre na. Gis nga li ngay dund dalay jàpp ba doo gëm Yàlla sa doom muy benn.
Wallahi la xasim.
Léegi nag moom ci boppam, moom il est temps moom mu jàkkaarloo gàcce boobu ngir keneen bu mu ko defati. Gis nga noppi bi ñu noppi rek moo tax ñëpp di ko def.
Naan su diw affaire mbokk la, lépp ci mbokk la xaj, affaire boobu moom ma gën a métti.
Non, loolu amul mbokk, amul. Gis nga, mbokk daal mooy def lu baax, wax lu baax, muñalante. Tëddee xale, mbokk amu ci. Xale bu am 6 ans, yéen a ngi déglu wax ji. Yéen ñiy wax naan jaru koog bul joxeeg na, yéen a ngi déglu. Kii 6 at la am, cousin jàpp ko di ko tëddee. Ñu laaj cousin, mu ne moom daf doon essayer ndax góor la ci xale bu am 6 at. Yéen da ngeen trouver ne loolu c'est normal, non? Ngeen di laaj ndax da ngeen jàpp ne loolu dafa normal? Xale bu am 6 at, yow nga doon mag ba doon étudiant, di ko tëddee ba li nga war a dugal lépp dugg ci moom, mu gaañu ba suñ koy sang mu métti. Ñu woo la, laaj la, weddi woo, nga ne noo da nga doon xool ndax góor nga ci xale bu am 6 at. Doomi xaram yi mel ni moom rek ñoo ko war a faral. Waaye képp kuy nit, bu fekkoon sa bàyyi ko def sa, di nga ne nen ñaf sa ndey bàyyi ci kaso gi. Bu dee nit nga laa wax. Waaye foo gis muy jéem a faral ku 6 at laa wax, yéen a ngi déglu, 6 ans. Boo juddoo du 2 at ngay nàmp, ginnaaw 4 ans bi mu feree nga mën koo tiim, foyewuloo ko de, macculoo ko awra, defoo ko, jël ko di ko sëyee normal. Ba xale bi, yéen a ngi dégg mu ne bu ko yaayam doon sang, bu ko laalee day métti. Kooku nan la awraam emoon ci xale bu am 6 at nga mën koo xool dugal ko sa awra bi? Yéen a ngi seetlu ndax seen xel mu ngi dem ci li ñuy wax. Ngeen mën a toog ne dañuy protéger kële, te kenn ci yéen waxut massa, kenn ci yéen waxut kii lan moo ko dal. Gis ngeen ko, sëy na ba am doom, ba tey day jooy, buggut doomam dem fen, nekkut ci jàmm. Yéen su loolu seen yoon nekku ci, mais yéen a ngi protéger ka ko defoon. Qualité bi mu am soxlawoo protection. Xalaat leen bu baax, seen doom yi am 6 at, seen mag def leen ko lan, maanaam en fait xalaat leen, bu leen xool lu leen neex. Kii dem na am jëkkër, am na doomam, ba tey mu ngi toog di ko jooy. Li muy wax ni yëpp day jooy. Mettit boobu ak naqar boobu, yéen lu ngeen ci wax? Loolu traumatisé ko ba moom muy toog di fooyee boppam, ba yaayam di ko bett di ko xas. Loolu lan ngeen ci wax? Ah non, moom du problème, moom daal na noppi. Tamit nag empathie mooy li la dalut nga jël sa dàll sol ko ci tuba yi keneen, jéem a yëg mettitam. That's what we call empathy. Mooy latif al lutfu, dafa am njëriñ. Loolu dafa am njëriñ. Te moom bloqué rek laa jóge. Madame.
Allo, oui.
Waa ji nu mu tudd?
Bàyyi après naa la ko jox suuf.
Jox ma ko, dina siw ni fàtte. Jox ma ko, jox ma numéro, man numéro am laa soxla moom ci boppam.
Man numéro am yoruma ko, man Bokkuma moom benn contact.
Lijjantil ma ko. Non, bul am ak moom ko, yow lijjantil ma ko rek, lijjantil ma numéro am rek. Man dinaa toogaat fii wax ko lim def ci beneen bis boo xam ne du ñu xam ne yow la. Dinaa la protéger moom, moom kenn du ko protéger. Jox ma numéro am, jox ma turam, santam, lu muy liggéey, lijjantil yëpp nga yónnee ma ko. Pas tey, xalaat ci bu baax a baax ba nga gis ne yow bëgg nga, pare nga, ba nga gis ne pare nga ko, nga yónnee ma lépp. Soo parewut, toogal. Mais saa yoo bëggee koo waxal, woo ma ngir Yàlla ak lislaam bi ñu bokk, ma waxtaan ak yow ba sa xel dal, ndax li ngay dund, dund naa ko, te peut-être gën naa la dëgër. Ma delloowaat sa xel ba nga xam ne bonuloo, defuloo dara. Nit ku bon nga dajal, mais yow doo problème bi. Sa numéro dinaa ko enregistré, def ko favori. Saa yoo ma woowee di nga ma jot. Gis nga, bu la ñëwalee guddi nga bëgg koo waxal, woo ma. Bu la ñëwalee bëccëg nga bëgg koo waxal, woo ma. Bul xalaat.
Incha Allah.
Ma waxtaan ak yow ba sa xel dal psychologiquement. Yàlla may na ma kàddu googu ci nit ku am jafe-jafe boobu. Kanta doomaraam ji nag bi nga xam ne moo ko defoon xale bu am 6 at, moom saa yoo nekkee à l'aise pour ma weer ko, jox ma ko, ma weer ko, amul xalaat.
Baax na waaw.
Yal na la Yàlla defal jàmm, dégg nga?
Allahumma mi ñu bokk.
Mais yow yëgoo woon mbir mi xew?
Lu xew foofu?
Benn xew moo amoon. Ñu dajaloo, ñu ne dañuy concours léeb. Benn waaye naan noo man su ma léebee affaire yi jeex, ñëpp toog foog ne waa ji bu léebee mu jeex. Waa ji ñëw ne léebal, ñu ne léeb, mu ne dama gëmmentu, ñu ne ko mu ne léeb bi jeex.
Yow mën nga bëggoon retaan.
Non, sérieux, en fait dafa ñàkk xorom ba pare gëm ne moom am na xorom quoi. Léeboon lu benn, mu ne dama gëmmentu, foog nga ne loolu léeb la.
Fexe ba yal na Yàlla defal jàmm ni mu retaaloo, yaakaaruma ko woon sax.
Amin. Du yow ki ko def moo bon, mais du yow, dégg nga?
Incha Allah.
Waa, bëgg naa la ngir Yàlla.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Waa ji mënul lépp, musul mën. Allo, allo.
Allo.
Du may jël tigo, mais lu mu nekk tey la rek. Su beneen yoonate bu fi indi tigo, da nga bokk ci victime yi nga bëgg a wax wala du loolu?
Waaw, dama bokk ci victime yi, mais mën nañ changer voix yi, s'il te plaît?
Non, wax dëgg Yàlla mënuma ko.
Ok.
Bul wax.
Man nag ba may am ay 6 ans.
Non, xaar madame, xaar.
La ma
Xaar ma non madame, xaar. Lii TikTok la, am na ay compte yu toog dañuy dagg. Boo nekkul à l'aise, baal ma nga wàcc. Bu fekkee gëm nga ne da nga bëgg a wax, mën nga wax. Man ay vie taxul, bëgguma la neexal nga pare réccu ko. Mais bu fekkee pare nga comme man ni ma pare ak ñi fi wàcc, nga wax. Boo parewul, bëgguma nga gën a gaañu ndax dafa métti.
Ok, mais gannaaw bàyyi ma wax rek ndax bëgg naa génn nekk.
Bismillah. Si.
Man 7 ans.
Ah.
Ba may am ay 6 ans, 7 ans.
Waaw, bi ngay am 6 ans, 7 ans.
Waaw. La fekk dafa tasoon ak sama papa, mu sëyi Wàcc ma ak sama maam.
Xaaral. Xaaral. Wax bi day dagg, xaw ma ndax ci réseau nga ne bi nga amee 7 ans.
Ba may am 6 ans ak 7 ans.
Léegi xaaral madame, xaaral. Am na yéen ñu may bind ne mën naa changer voix bi. Man ordinateur laay laay fee, mbës moo ma ko mën a defal te dafa jàpp, dafa tukki woon, xaw ma ñëw na, xaw ma ñëwut. Man munuma ko, xaw ma ci lu bari. Léegi bëgg naa comme week-end bu jot ñu jël benn jour, parce que victime yi bari nañu. Su fekkee mën na nekk, sinon chaque 15 jours wala chaque mois. Mais su mbës ñëwul, man munuma ko, donc munuma ko quoi. Ba pare li may bëgg mooy ku pare ba nga xam ne pare nga pour wax, nga ñëw, parce que dafa métti nga doon victime wax pare nit ñi di la xas, dafa métti. Moo tax bëgguma forcer kenn, dama bëgg a bàyyi voix yi nii, ku bëgg a wax mu wax. Mais maa ngi koy gis ci commentaire yi, yéen a ngi may suggestal que mën naa changer voix, mais man munuma ko, xaw ma fu ñu ko war a defee. Donc bàyyil ba mbës ñëw. Man ak moom.
Ok léegi
Madame, baal ma tuuti rek, yaay suma xarit, baal ma ma parce que ñii den maa bëgg yéen ñiy wax ñu changer seen voix, ñu ngi koy commenter, ñoom laa bëgg a xamal ne gis naa ko waaye mënuma ci dara. Su ma paree naa ñëw ci yow, dégg nga?
Ok.
Ok, maanaam yéen ñi koy bind, gis naa ngeen koy bind, mais man munuma ko. Mbës moo ko mën a def. Yéen a ngi dégg? Donc mbës moo ko mën a def. Su ma gisee ak moom fekk mu nekk këram, moom dina ma mën a dimbale, mais laa mënuma ko. Yéen ñi doon laajte numéro bi, numéro bi ngeen di woote. Madame, baal ma, continuer.
Ok, ma ne man ba may am 6 ans, 7 ans, fekk sama yaay dafa divorcé woon ak sama papa. Ñu jox ma sama maam, ma nekk ak moom, sama maam bi jur sama yaay bu jigéen. Léegi sama yaay ba mu sëyiwee wacc ma fa nag, man sama nijaay ki bokk sama yaay ndey ak baay, ki nga xamante ne moom moo nàmp jox sama yaay, moo ma daan. Loolu yaa ngi may dégg?
Nga ne ki bokk, nga ne sa yaay daf doon sëy ak sa papa, mu divorcé, mu yóbbu la sa kër maam. Sa yaay amaat di kër xaar ma rek, maanaam moom mu ne yaayam daf doon sëy ak baayam, sëy yaayam bi tas, yaayam ñibbi kër parents yi, maanaam kër maamam moom.
Waaw, ba mu divorcé moom daf
Nijaayam bi bokk ak yaayam ndey ak baay, ginnaaw bi ndeyam moom amee jëkkër sëyiwaat bàyyi ko kër maamam, nijaayam boobu moo ko doon def lu bon. Sa nijaay boobu lu mu la def?
Sama nijaay bi daf ma doon fowee, di ma tëddee normal comme ni ñuy tëddee sa jabar. Te boobu maa ngi am maa ngi am ay 6 ans, 7 ans yooyu rek.
Boobu ñaata at nga am? Ñaata temps la la ko def?
Loolu def na ma ko ba ni may amee ay 12 ans wala 13 ans yooyu noonu jëm 14 ans, te musuma ci fàtte dara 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 dara.
Maanaam sa nijaay nekk na di la ko def pendant 7 ans ci biir kër gi.
Pendant 7 ans ci biir kër gi, man mu ngi ma koy topp di ma ko def. Te
Kenn musut leen a bett.
Te loolu moo ma ci gën a metti, ndax ba ma koy def ñu bari bett nañu te ñu bari xam nañ ko te musuñu ci nangoo wax. Man bu ma daan wax mu jigi sama maam daf ma daan dóor naan ma bu fekkee da nga yàqee sa bopp feneen ba pare, bul ñëw fii dañu ko jiiñ. Ba pare li ma ci gën a metti mooy kër ga kenn nangu ta wax kenn, te ñoom ñëpp xamoon nañ liy xew ci kër gi, ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp, même sama jëkkër ji takk sama yaay mës na ma bett ak sama nijaay ci kaw lal bi te musu ko wax sama yaay. Waa kër ga, samay tanta, samay yumpaañ, ñoom ñëpp xam liy xew ci kër gi te kenn nangu ci wax. Loolu lépp ma dund ko ba ni ma màggee, ma am jëkkër, man ma am jëkkër mu sëy. Instant bi tas naa, man kese maay nekk, mais damay tëdd ba xaaju guddi man kese, duma mën a mu mel ne affaire bi genre mel ni film boo xam ne nii dama koy dundaat muy ñëwaat ci man. Mu doon affaire boo xamante ne nii daal mën naa wax ne dama ci jëlee traumatisme, mënuma ko fàtte sama vie. Ak maa ngi liggéey, maa ngi sama jàmm, maa ngi am xaalis, maa ngi nekk ci beneen vie, mais affaire bi dafa mel ne daf ma kale sama àddina. Tànk bu ma teg pour avancer rek damay arrière, ndax loolu mën naa tëju sama néeg 2 semaines boo xamante ne nii damay tëdd ba xaaju guddi di jooy man kese. Loolu ci gën a garaaw, sama nijaay bi ba tey nii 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 mi ngi dund, te ba tey dama koy teg bët, damay bokk ak moom suñu kër. Man nekkatuma suñu kër, mais damay dem suñu kër di ko gis, di ko teg bët. Munu ma ci dara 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 dara. Ma nekk xale bu ndaw ba may def lu bon juste rek pour dire que ne yenn famille ñoom ñoo lay briser, ñoom ñooy yàq sa àddina, ndax dañuy gis dara di la dal, ñu ciy teg seen bët te kenn du ci nangoo wax. Boo waxee yow ñu naan ay dafa bëgg góor. Yow xale bu ndaw, xale bu am ay 8 ans, 10 ans, nga naan ko dafa bëgg góor, kooku fan lay xamee góor ba di ko bëgg?
Affaire lii ba ma juddoo tey, waaye mën naa wax ne maa ngi koy ba ma dalee ba tey maa ngi koy doog di wax, genre bokk ni publiquement nit ñi di dégg, maa ngi koy doog di wax. À part ça, sama yaay laay toog ak moom di ci wax. Sama yaay ba nii damay tëdd ba xaaju guddi jël sama téléphone woo ko di jooy, mel ne kuñ dóor, woo ko di jooy, di yuux, di expliquer. Sama yaay naan ma dalal dalal, nangam ak nangam, di expliquer. Moom en fait histoire bi daf ko jàpp parce que dafa regretter la fait kër gi. Moom en personne instant bi mënul nekk ci jàmm parce que à chaque fois bu ma jékki-jékki tëju wala ma jékki-jékki di am ay problème xol, di am lu may métti wala dara, moom day en fait day sentir ne moom dafa coupable daal, le fait que dafa moom moo ko moom moo mu jur ba pare wat. Mais munu am na yoo xam ne sax mënu ma ko expliquer, barki Seydina Mohamed. Mais dama am lu ma imagine xale bu ndaw ñu lay def dara ba pare, liñ lay def yow musu dara, musoo ci fàtte dara, comme si comme tay la, comme ni may waxee ak yow nii, comme nii maa ngi koy dundaat nii ma la koy expliquer nii, maa ngi dundaat man lañ ma doon def te du ma ko mos a fàtte ba baa may sàngoo suuf.
Ana sa Ana sa nijaay bi?
Barki Seydina. Nijaay bi mi ngi dund, mi ngi suñu kër, ñu protéger ko, kenn waxul dara, kenn waxu ko dara, lu ko neex lay def, lu ko neex. Parfois sax sama yaay day waxtaan ak moom di kaf ak moom. Bu ma ñëwee ci kër gi gis sama yaay di waxtaan ak moom di kaf ak moom, sama xol bi day mel ne day bëgg a génn.
Yow yaa ngi Sénégal ba tey?
Maa ngi Sénégal.
Sa nijaay bi demuloo jàkkaarloog moom wax ko dara? Lu tax nga noppi? Lu tax nga gis ko màgg nga? Lu tax waxoo moom?
Ñaar du benn du ñaar.
Ah.
Musuma noppi, musuma noppi.
Yaa ngi ko koy wax mu di ko dégg?
Musuma Man musuma noppi. Xam nga xale sax daal dinañ ko yokkataan mu noppi du wax, mais man nekkuma woon xale bu dama daan wax, mais bu ma daan wax dañu ma daan dóor na ma yow yaa bëgg góor, bu fekkee da nga yàq sa bopp feneen, bu ñëw dañu ko takkal.
Te seen nijaay moom fu mu dëkk? Moom fu mu dëkk Sénégal?
Mënu ma wax fi mu dëkk.
Mais
Mënu ma wax fi mu dëkk. Mais barki Seydina Muhammad, mus li may dund nii, barki Yàlla dee sax ko gën.
Nu mu tudd?
Parfois damay nekk ci jàmm dama
Léegi sa nijaay nu mu tudd?
Mënu ma wax, billahi xamen mënu ma wax. Man dama doon koo xam ne am na ñu ma xam numéro bii ma lay wooye du sama numéro, dama àbb kenn numéro am pour wooyee la ko.
That's fine.
Am na yoo xam ne mënu ma wax.
Loolu du problème. Déedéet waay. Yow mi woote woon, kii mooy seen nijaay? Dama jaxasoo. Yow mi ma yónnee photo bi, kii kan la? Lii lan la ni?
Du man de, du man, man yónnee ma la photo.
Non, du yow. Non, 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 du yow madame, du yow, c'est bon, du yow. Non, man xaw ma psychologue Sénégal, xaw ma, mënuma ko proposer psychologue. Man xaw ma dara Sénégal léegi, xaw ma, I cannot do anything, mënuma dara Sénégal. Kan moo nekk Sénégal psychologue koo xam ne dafa bëgg a volontaire pour dimbale ndaw si, mu baal ma contacter ma? Koo xam ne mu ngi Sénégal, dafa doon psychologue, mu bëgg a jàppale ndaw si. Man xaw ma dara Sénégal, Medina Baye service xaw ma. You know, madame, ban numéro laa mun a joxe psychologue yi ñu jël ko? Ma joxe numéro bi wala buggoo ma joxe numéro bi?
War nga joxe numéro bii nii, sama numéro sœur la.
Ok, yéen ñi ko bëgg a dimbale moom, contacter leen ko directement. Psychologue yi, def leen 76 352.
Non, non, bu joxe numéro, bu ko joxe.
Oh. Ok, ban numéro laa mën a joxe, madame?
Après naa la contacter ci suuf, jox la numéro, naa la envoyé numéro boo xam ne.
Ok, xaaral ma wax la dara.
Su live bi jeexee, man damay nekk ci leneen. Damay ragal nga yaakaar ma, xaar ma, duma gis sa message bay gis message keneen ba di la booleeg moom, dina yàgg. Te man nekkuma Sénégal, xaw ma fa dara. Bu doon Amérique ma am ci pexe. Te li la dal dafa métti, bugguma may la yaakaar ci live bi, live bi jeex sa yaakaar tas, bugguma ko def. Te xam naa ne su ma paree damay tëjaat téléphone ba suba live laa koy ubbi. Donc kon bàyyi ko noonu, nga yónnee ma message, mais su ma ko gisut wala tontuwuma la, xamal ne sàgganeewuma la, dama nekk ci leneen.
Bi sama numéro sœur la moo tax damay bañ
Non, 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 bañuma loolu. Non, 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 dama lay expliquer ci kaw pour nga comprendre ne boo ma yónnee message man dégguma ko, na nga xam ne dama nekk ci leneen. Waaye soo ma yónnee message ba ma gis ko, ma ubbi message su keneen, gis mu ne moom psychologue la, dinaa partager seen numéro yi yéen ñaar. Bu la defalee lu baax nga ñëw ci man wax ma, bu dee benn naafeq doomeeraam la bu doon jaay, nga jox ma numéro bi ma weer ko.
D'accord, waaw.
Maa ngi lay masaw bu baax a baax. Mais ni nga ko waxee ni di nga dal, di nga dem ba yëg ne tey soulagé wu nga. Dégg nga?
Mohamed, li kii Ahmed Cissé, lii du ma ci mës a soulagé wu. Parce que Seydina Mohamed.
Si Si di nga ci soulagé wu yow tam, yow tam man xam naa loolu yow tam.
Seydina Mohamed, xam naa li wax. Lii pour man lii du dara. Man ba may xale, pour man genre daf may def lu bon nii rek, mais bu ma màggee day jeex. Nekk te boo màggee la lay affaire bi di gën a sonal.
Léegi ñaata at nga am?
Man maa ngi am 29 ans.
Bi nga amee 7 ans ba bi ngay am 29 ans, donc 22 ans de souffrance lay dund nii moom ndaw si. 22 years of suffering. That's exactly what she is living. Who is there to support? Who is there to help? Nobody. But everybody out there is there to judge, to condemn. That is the society we're living. It's so sad, but that's the hard fact. Nijaayam bu bokk ak ndeyam bu ko jur ndey ak baay, bam amee 7 ans la ko koy def, bam am 14 ans, xamal ko góor façon bu ne. Nit ñi di leen bett di noppi. Jëkkëri ndeyam bi takk yaayam bett nijaayam di ko tëddee mu noppi, ñëpp noppi. Moom bu waxee ñu ne ko yow da nga bëgg góor. Loolu mooy société bi ñu am ñun. Ki koy def ku baax la, yow mi ko war a wax da ngay yàq mbokk, da nga bon. Ba tey ni mu màggee nii moom ñemewut a wax, maanaam buggut a wax turi nijaayam. You see how traumatizing we are as a community. Ba tey buggut a wax turi nijaayam, moom kii mënta wax fu nijaayam dëkk, mënta wax santi nijaayam, mënta wax turam. Ba tey am na 29 ans, elle est libre pour wax ko, mais ñemewut ba tey. Waa léegi bi mu amee 29 ans mu ragal, waa naka bi mu amee woon 14 ans? Te wallahi yéen ñiy seetaan yéen a gën a gaañu kiy wax, yéen ñëpp yéen a ngi toog di xoolante seen biir. Am na ci yéen ñuy seetaan toog di jooy, bëgg a wax mënu leen a wax. Ñu ci bari yéen a ngi toog ci live bi nii bëgg a wax, am lu ngeen war a wax bu ne weng, waaye ragal tiit mënu leen a wax, ngeen noppi, ci góor ak jigéen nag. Moo tax li kii di wax, connexion bi mu ngi leen di dal, yéen a ngi koy dund, mu ngi fàttali lu bari, seen mémoire a ngi ñëwaat. Waaw, kañ ngeen di dëgër nag pour génn nag taxaw joxoñ ka ko doon def na ko yow la, àdduna xam ko, kañ la? Kañ ngeen di xam ne wax ko société bi xas leen du gàcce ci yéen, mais ñoom ñoo am gàcce, loolu kañ lay doon? Ah non non, da ngeen bëgg a toog noonu noppi, dundee ko di jooy di souffrir ba kañ? Ba kañ? Su ngeen noppee, ndaw yi nga xam ne at ya ngeen amoon ñu leen ko doon def, at yooyu leen am tey, xale yooyu ku leen di protéger? Ustaas yaa ngi koy def ña ñuy jàngal, ndax sa doom óor na bu demati daara?
Nga sëyi tas, dem sëyiwaat, bàyyi sa doom kër nijaayam, nijaayam di ko tëddee. Ndax wóor na nga bàyyi sa doom kër nijaayam? Professeur yaa ngi koy def étudiant yi. Léegi ba kañ? Damay laajte ba kañ? Kañ la war a jeex? Kañ leen war a xam ne heure wax dafa jot, dañuy wax loolu kañ la? Allo.
Allo.
Dooma baal ngir Yàlla nga fay benn téléphone bi te dégloo ma ci benn bi. Ñaan naa la loolu.
Oui, d'accord, merci. En fait, man dama bëggoon témoigner pour expérience yi ma jot a am ci école coranique, mooy daara yi, internat yi Sénégal. Et peut-être li fi jot a xew, loolu moo tax Yàlla may ma fit pour ma wax ci, parce que depuis tey suba ba léegi je me sens pas bien du tout. Et même si bu fekkee man musuma noppi, ah man je suis pas, nekkuma nit buy noppi wala dina ba voilà. Bi ma ñibbisee, j'ai tout dit à ma mère. Bon, je vais respirer un peu parce que wax ak mère aussi.
Non, c'est bon. Si, si, non, c'est bon, c'est bon.
Bi ma jugee daara, waxal naag sama yaay, ma ni ko voilà, et da ngeen am benn expectation, benn image boo leen di jox daara. Malheureusement, image boobu ngeen am nekkul moo am si biir daara yi. Y a beaucoup de choses qui se passent là-bas. Te amaana bu fekkoon da nga bàyyi sa doom mu nekk sa wet, peut-être éducation bi nga bëgg mën nga ko am ci biir kër gi. Ma ni ko yaay, dafa am ay lesbiennes si biir daara ji. Mun ma ah, lesbienne? Ma ni ko si. Ma ni ko dafa am ay lesbiennes. Dafa tiit parce que yaakaaruwu ko. Ma ni ko am na si yu bari yoo xam ni peut-être amaana xale ñun bu ñuy am 6 ans xamuñu ko woon si kër yi wala si mbedd mi, mais bu ñuy dugg daara la ñuy xam. Sama benn xarit moo ma wax ci sa compte, mu ni ma yow benn sëriñ nga et da ngay def éducation sexuelle et tout ça. Mu ni ma da nga wax benn jour ci say expérience daara, genre j'ai pleuré. Dama ni voilà, heureusement, finally am na ay nit yu si wax, te je sais que ñëpp duñ si mën a wax malheureusement. Ñi jaar daara yëpp xam nañ, comme li nga wax, amoon na benn vidéo bu muy gis ngay wax nga ni ñun ñi si biir xamante nañ. Oui, xamante nañ, xam nañ en fait, xam nañ li xew si biir. Mais lan moo tax mu ñu koy naq-naqal wala mu mel ni comme si dafa normal? Et après léegi yenn cas yi bu amee ñuy wax na waa Sénégal li fi xew, réewum diine, comme si affaire yi fi am dañ ko importer, alors que si biir dëkk bi la lañ koy internat yi, je sais pas, mën na nekk tamit école francophone, whatever, mais en tout cas daara yi loolu dafa bari. Man je suis pas victime, je vais pas dire que dañ ma violé et tout, mais je sais que voilà, yenn saa yi boo tëddee ay nit dañ lay def ay attouchement. Qu'on se dise la vérité, je vais pas mentir, même si nekkul benn souvenir, awma ci souvenir bu bon, awma ci ay traumatisme. Man sama traumatisme mi ngi si nit ñi ma daan dóor. En fait, j'ai rien demandé, on me frappait comme mel ni man dama dof wala dama def dara. Jour bi da ngay ñëw si daara, jour bi nga ñëwee taf, même pas 24 heures, même pas 12 heures, ñu lay dóor juste parce que da nga tëdd yëkkati sa tànk. Booy nelaw ñu dóor la. En fait, Sénégal li fi xew, y a tellement de choses li fi pression affaire ki fi gaañu aussi fan yi.
Calme-toi, tu es une princesse quand même. Sa expérience ci daara ja, ci ay attouchement, ci ay lu tax nga wax ne lesbianisme dafa am ci daara ji, loo ci lan ngay teg suñu loxo?
Moi, parce que Li fi jot a xew, damay dégg nit ñi, bon, actualité bi, ça parle d'homosexualité, affaire góor jigéen. Bon, pardon, je vais parler en wolof. Góor jigéen la ñuy wax, mais du góor jigéen kese. Daara am na daara yoo xamante ni dañuy interner ay jigéen. Man dama def daara 4 ans. Ok, bi may dem daara, ay 6 ans laay am, 7 ans. Dama juddoo ma Sénégal. Sama papa daf ma yóbbu Sénégal, voilà, parce que pour ma xam sama culture, xam sama diine et tout ça. Ça me fait rire parce que nekkul daara yi si ngay xamee sa diine, voilà. Et bi ma dundee si daara ji, bi ma ñëwee déjà, dama ñëw rek, yàggul dara, voilà, ñu explique ma, ñu ne ma ah.
May leen ko loolu, comprendre leen ko, bu kenn Bu kenn Dafa traumatisé nit la.
Mais oustaz da leen a tër. Oustaz tër na leen parce que dañ leen a bett.
Bàyyi leen ko mu wax mu wàcc. Bu fi kenn nekk di reetaan, bàyyi leen ko mu wax mu wàcc ci jàmmam. Mu ngi amee beneen téléphone, mu ngi déglu, mu ngi xool. Donc li may wax ni mu ngi koy déglu. Dama ko muté pour moom bu ma dégg, mais mu ngi may déglu. Ñaari téléphone la am. May leen ko loolu, ngeen bàyyi ko mu wax dem. Nit la, am na lu ko métti. Ci commentaire yi mu ngi koy liir, mën ngeen ko gën a sonnal. Kii Europe la nekk tamit.
Léegi mu ni En fait c'est que Dégguma li ngay wax, du ma ko dégg, loolu moo tax ma activé beneen téléphone bi.
May leen ko loolu. Danga may nax, yaa ngi ko doon déglu ci beneen téléphone bi nag. Xarit, bul saw suma xel mi nag yow it.
Non, si, et justement loolu laa lay wax, dama ni sama télé fi ma lay dégluwee, fi ma lay liwee, foofu laa lay dégloo, dégluwuma Bi ma lay woote.
Si si. Non, Dama muté bi ma muté nga ma doon déglu. Bul saw suma xel mi, waxal rek ñu dem nag. Xarit, yaay suma xarit.
Waaw, non, justement, en fait si li nga wax moom laa wax, dama ni fi damay déglu live bi en même temps di wax, parce que téléphone bi ma lay woowee dafa mutoon, dégguma la.
Dëgg la, man maa la muté woon, maa ngi ciy jégalu. Continue.
Donc dama ni man duma nekkuma fi di dénigrer quoi que ce soit, je dis des faits. Justement dama ubbi benn compte di si wax parce que am na yu bari yuy xew si biir daara yi te gisuñu ko te xamuñu, wala parents yi ñu yóbbu seen doom xamuñu. Dama ni lesbianisme dafay am parce que jigéen ñi ñi fa nekk day dem ba benn moment dañuy séqantoo si seen biir.
Yow da nga ko dund wala da nga ko gis wala da nga ko fa dégg?
Dama ko dégg, dama ko dégg, dama ko gis, dama ko dund, parce que su ma waxee ni man jaa la def nañ ma ay attouchement, nekkul ay attouchement yu garaaw tamit, voilà, nekkul ay attouchement mais
Non, attouchement attouchement la rek, attouchement attouchement la, c'est pas normal, c'est pas normal.
Exactement, attouchement attouchement la, mais dama ne am na si ñoo xamante ni peut-être ay gën nañu traumatiser, parce que man je me mets dans la peau des autres. En fait, je suis une personne très très sensible et très empathique. Loolu moo tax benn ins ak Sénégal du ma mën a deflanteeg ñoom, parce que voilà. Mais dafa am nit ñoo xamante ni yow soo leen gisee ñi ngi traumatisé parce que dañ leen di def ay attouchement, xamuñu, duñu wax ba keroog ñuy dee duñu wax. Mais loolu c'est pas normal. Man je suis là pour eux en fait. Nekkuma di wax ak li ma dund, même si li ma dund, voilà, je sais que c'est pas normal, mais nekkul man kese maa ko dund. Loolu moo tax yow mii dund nga ko, jaar nga si daara, ku ne ak sa sensibilité, ku ne ak ay li ngay liwee, ni ngay nuñ koy mën a waxatee, ni ngay supporter wee say
Ku nekk ak li nga àttan rek.
Ku nekk ak li nga àttan. Mais en fait damaa bëgg wax ni daara yi aussi nañ bàyyi xel nan naka la ñuy éducation bi ak comme li nga wax rek, joxuñu valeur nit en fait. Ñoom nañu ñëw rek affaire u tari beeg, affaire u parceriser bi yeeg yooyu noonu, ay mokkal xadis moom ay nañ si, mais bu fekkee wàllum éducation, wàllum valeur humaine.
Baal ma, attouchement mean molest. Attouchement mooy ngay làmbu nit ki, loolu mooy molest in English. Nga koy làmbu, di làmbu awra. Non, dafa am ko may explique, di làmbu awraam, di làmbu weenam, di ko jéem a fóonantu, attouchement. Li muy explain in French mooy moom jigéen la, kii mu ngi juddoo Europe, ñu jël ko yóbbu ko Sénégal pour mu xam culture am, xam diineem. Daara jamu demoon, mu dégg xale yu jigéen ñi di ko waxante seen biir, mu gis ko ñu def ko ko, mu dund ko. Loolu sensibilité moom daf ko heurté, daf ko déranger, daf ko sonnal. Moom loolu lay wax pour ñu bàyyi xel xale yi ñuy yóbbu daara ja. Message am mooy mën nga jàngal sa doom ba mu xam diine te jarut mu taxalikoo ak yow. Message am mooy neen bàyyi xel xale yu jigéen, ndax jigéen ñaa ngi koy defante seen biir. C'est pas forcément.
C'est pas forcément. C'est pas forcément que nit ku nekk dafa war a def lii lii ak lële. Loolu la quoi. Allo?
Allô?
Oui.
Allô?
Aha, allo.
En fait, xaw ma ba xam yéen a ngi may dégg wala loolu moo tax ma doon activer beneen téléphone bi.
Ñëpp ñu ngi lay dégg.
Et attouchement, voilà, mooy làmbatu et tout ça. Et benn affaire aussi, comme li ma wax, day dem, dañuy dem ba affaire bi, peut-être instituteurs yi, c'est pas normal si ñoom, mais entre élèves day am benn moment yoo xamante ni day dem ba day normal. J'ai vu benn commentaire am ku ni bàyyil daara yi. Justement, c'est ça le problème en fait.
Non, non, Kooku du nit bu ko faale.
Su ñuy wax si daara, bu ñu waxee daara, man je dis, je ne dénigre pas, mais dafay xew en fait. Na nañ nangu ni dafay xew.
C'est vrai.
Ñun ñi nga xamante ne dañu jaar daara, buñ fi nekk di nëpp nëpp la kën a bët léegi waa léegi affaire yi naka lañ koy réglé wee? Parents yi nga xamante ni dañuy yaakaar ni y a même pas 4 mois benn monsieur doon ma laaj avis parce que dafa bëgg yóbbu doomam bu jigéen daara, affaire yooyu noonu, pour mu am benn éducation. Mais moi dama ko jox sama avis, nee naa ko bu bëggee si mu jàng Alxuraan et tout, mais am na yu fay xew, inconvénients yi, affaire yi fay xew noonu, il faut ñu koy wax. Même bu dul affaire muy violence sexuelle, mën na nekk aussi ay dóor, dañ lay dóor parce que juste nit ki daf la bañ nii gratuitement. Yooyu aussi duñ si wax daal, dafa mel ni lu normal la.
Madame du jaaduwul. Jërëjëf. Kontaan naa, jërëjëf si sa teewaay.
Ak ñi nga xamante ni dund nañ yoo xamante ni je sais que moo gën a métti foofu li ma dund, mais duñ ko wax, wala seen parents yi dañ naan ah, tout va bien, tout va mal en fait, tout va mal.
Dëgg Dëgg la, jërëjëf.
Daara yi dafay am lu fay xew.
Bien sûr.
Nañ ko wax en fait.
Den koy wax ba mu jeex.
Et c'est triste, mais y a des réalités là-bas.
Te muy dëgg, te muy dëgg.
Y a des réalités là-bas. Léegi bu ñu demee ba affaire yi nag di commencer di mel ni lu normal entre ñun élèves, xam nga ñuy wax ah, kii mooy sa ndey dikke, bañ na ko ba day dem ndey dikke en fait là-bas mooy kii mooy sa copine en fait.
Mais
Kii mooy sa copine.
Dëgg la.
Day affaire de copine dafa normal.
Dafa normal.
Donc bu fekkee entre élèves dafa dem ba day am yenn affaire yu normal, léegi loolu duñ ko wax léegi.
Den ko war a wax de, lii moom den koy wax, te wax ji nga ko wax baax na.
Dootul amati solution. Léegi ñu ko ñuy nekk di attardé wu si ay ay débat yoo xamante ni c'est inutile, alors que y a des choses beaucoup plus profondes.
Jërëjëf. yu ñàkk fayda yi, c'est pas normal. Jërëjëf.
Man je me dis même instituteurs yi mënuñu régler loolu.
Dëgg la. Jërëjëf Madame.
Mënuñu régler loolu parce que buñ ko mënoon a régler.
Jërëjëf.
Man j'ai que 26 ans.
Dëgg la.
Daara am na ñu ma gën a yàgg si daara foofu boobu ba léegi affaire yooyu mi fi xew, nekkul si man la njëkk, nekkul si man la mujjee.
Dëgg la.
Léegi ngeen yaakaar ni loolu ñoom est-ce que mën nañ ko régler? Je pense que mënuñu ko régler. Loolu moo tax ñuy détourner attention di wax si yeneen yi li ñuy nekk di waaraate, di wax si ay affaire. Lan moo tax ñoom ñi nga xamante ni ay fondateur lañ et tout ça duñ dugg si biir bâtiment yi ñi ñuy dund ñuy wax?
Dëgg la.
Wala je ne sais pas, parents yi bu ñuy ñëw di visite, déjà parents yi bu ñuy ñëw di visite, ñun fi ñuy nekk, parents yi bu ñu ko gisoon dañuy, est-ce que duñu xëm sax wala ñu dee?
C'est pas normal. Jërëjëf madame, kontaan naa ci woote
Déjà côté hygiène, laisse tomber. Côté hygiène, laisse tomber. Lekk bi, laisse tomber. Nit ñi da ngay bëgg a saw di nga ni da ngay dem douche, ay minuit ñu lay mbéj parce que da nga bëgg a sawi. Léegi sooy wax ak émotion, léegi déjà nit ñi commencé di reetaan. Sénégal aussi, je vous comprends pas, genre yéen empathie, man xaw ma noo leen di dundee en fait, xaw ma noo leen di dundee.
Dafa
Affaire yi du question ay reetaan, ay def na ko lii.
Non, bul faale commentaire yi ñi leen
ñi ay commentaire naan baa def na ko bu baax baa. En fait, je sais pas, je comprends pas.
Non, c'est pas normal. Mais wuy ma yow, wuy ma, après live bi dama lay woo ñu déggante.
Je vous entends pas, Serigne Cheikh. Loolu moo tax ma activé beneen téléphone.
Maa ngi lay dégg, mais dama ne bu live bi jeexee yow foog ma woo la ñu waxtaan. Jàpp naa la xarit, dégg nga, yaay suma xarit. Après live bi rek man dama lay woo, d'accord? Daba naar.
Allo?
Allo madame, ma ne su live bi jeexee yow dama lay woo ñu waxtaan lu bari man ak yow.
Je vous entends pas, xaw ma ba xam.
Ndeysaan, internet bi la, réseau bi la. Yàlla baax na, réseau bi la, réseau bi la.
Waaw, maa ngi lay dégg. Nga ni xaaral ma bàyyi la nga wax bu fekkee da nga am loo bëgg a wax.
Waaw, non, dama doon wax ne bu live bi jeexee dama lay woo. Yow jàpp naa la xarit, suma xarit nga bés ni ki tey. Damay jël ñeneen après yow, su live bi jeexee ma woo la, ñu gën a waxtaan, ñu yaatal ma ak yow, dégg nga?
D'accord, merci.
Merci beaucoup, mon amour.
Bah, juste, je voulais juste dire aux parents, je sais pas s'il y a des parents qui écoutent et tout ça. Waajur yi ñi nga xamante ni ñi ngi déglu, en bàyyi leen xel si internat yi, bàyyi leen xel si seen doom yi ngeen di yóbbu mu sori leen lool.
Dëgg la.
Ay 10 at, ay 5 at, ay 4 at, ngeen yaakaar ni seen doom bu ñëwee dañuy nekk ay saint, ay waliyu, alors que ay traumatisme lañ fay jëlee ba keroog ñuy dee.
Dëgg la.
Et que am na si yoo xamante ni amaana bu fekkee ñi jege nañ leen, ngeen ut ay oustaz ñuy ñëw si kër gi di leen jàngal, xam nga, ñuy wàcc di ñibbisi, amaana am na yu bari du xew, amaana am na yu bari man ngeen koo dindi, parce que je me dis aussi responsabilité bi ñoom si lañ, parents yi. Donc voilà, moi c'est tout ce que j'ai à dire. Il y a des gens qui me disent je suis traumatisée. Bon, je suis traumatisée, mais bon, je vis avec. De toute façon, comme on dit, blessure yi du nekkul da ngay day ñëw rek dañ da ngay genre c'est du healing.
Pourtant madame, maa ngi lay gërëm di la sant. Billahi. Madame, maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm.
Da ngay nuñ koy waxatee, xaw ma nuñ koy waxee ci olof, mais benn kii la, benn journey la, c'est une aventure, voilà. Da ngay def nànk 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 ba affaire yi day dem ba yow boo si wax da ngay détaché wu.
Dëgg la.
Man du ma mën a détaché wu instant bi, parce que bu may wax en même temps, li may wax day mel ni comme si dama koy dund wala ñi ko dund dama koy dundaat physiquement.
Dëgg la.
En fait loolu moo tax.
Dëgg la. Dafa metti.
Donc su may wax, de toute façon damay wax di wax fii, wax fee, di jaxasoo.
Dëgg la. Non, comme man Non, man comprendre naa xam.
Bref. Maa ngi raccroché.
Waaw.
Et faites attention à vous.
Jërëjëf.
Bye bye.
Jërëjëf, bye bye, kontaan neen. Ndeysaan, nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku baax la. Allo. Katal sa ndey fële ak sa ah doomi xaram. Nit ñi di wax farata ngay nga ci xaj. Mooy lan? Bu ma de yii kafewu ma ko de. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Alhamdulilah. Affaire bi kontaan ci émission bi. Di wax ne comme li ñuy expliqué, ñu bëri ñoo ngi koy dund ci loo xamante ne ñemewuñ sax toog di wax. Ci loo xam ne bi ngay nekk xale lay doon, bi ngay doon nag sax sànq ba tey maa ngi déglu, mais dafa mel ñuy wax ñëpp mën nañuy waxal. Loo xam ne danga koy dund bi ngay nekk xale te doo ko ñemee wax, doo ko ñemee wax. Léegi boo waxee ñëpp si yow la ñuy dal, ñëpp dañ naan comme yow yaa nekk xale, wala yow yaa am fit, wala dangaa rëy làmmiñ, wala yow yaay dugg ci loo xamante ni fekk demeewul noonu.
Dëgg la.
Muy lu metti loo xam ne danga koy màggaale.
Dëgg la.
Man dund naa lu mel noonu si bi may nekk xale, bi may am ay 11 ans. Sama doomu yaay papa moo nekkoon ci kër gi, mais comme loolu la ma daan def lu mel noonu. Te mosuma ñemee wax. Sama yaay dafa nekkoon koo xamante ni dafa tàng, dama daan ragal comme yenn di dund yenn yi sax di ñëw di ko wax, te suñ ko waxee lu métti lépp si man lay dal après.
Bu baax, waaw, maa ngi lay dégg.
Sama doomu yaay papa moo nekkoon ci kër gi, mais daf daan def noonu su guddee wala bu kenn nekkul ci kër gi, dafa daan nekk mosuma affaire bi ma tëddee noonu, mais daf daan jël baaraamam.
Madame, xaaral, madame, Xaaral, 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 xaaral. Yéen ñi doon seetaan, bu suba incha Allah dañuy continuer live bi 21 heures heure Paris, 20 heures heure Sénégal. Képp ku bëgg a wax, numéro bii ngay am. Bu subaa dañ koy continuer. 2 heures de temps yi mat na. Dama am ay commandes yu ma war a jël.
Am na ñaari nit ñoo xam ne bu ma leen dimbalewul mën nañoo xaru. Dama bëgg a couper woo leen parce que ñu ngi may bind ba jaxasoo naa, nekkatuma. Na ngeen xam ne lu métti la. Yéen ñi doon kaf di dugg ci lay adada, non, kafuma. Bu sérieux sérieux naa, bu sérieux wul neen kaf. Waxtu ruube dafa am lu dul waxtu ruube am. Dama bëgg ñu comprendre ko bu baax. Su ma toogee ngir farata, noo kafuma. Ku fi kaf dama lay wàccee ca xaj nga jàll, keneen ñëw. Donc am na koo xam ne foog ma dimbale ko, mais xaw ma ko nag, mais gis naa message bi, liir naa ko, xam naa lu sérieux. Yéen victime yëpp, bëgg naa suba incha Allah ñu ñëwaat. Bàyyi kaay kaay ma bloqué la, may ma ni ana nga, bëggatuma nga dugg suma live. Bàyyi, maa ngi lay bloqué, ah, deliberately ci suuf, bul fi ñëwati. Donc maa ngi leen di ñaan ngeen jàppalante, ngeen defante ndànk, ngeen suturalante, ngeen taxawante, xam ne dafa métti. Bu subaa incha Allah 21 heures heure Sénégal, heure New, heure Paris, 20 heures heure Sénégal, waaw, 3 heures heure New York. Yéen ñëpp bëgg naa ngeen ñëw ci live bi ñu jokkoo incha Allah. Jërë ngeen jëf. Lépp loo xam ne nag dégg ngeen ko ci wax ji mu neex leen, alhamdulilah. Lu leen ci naqari it maa tey, nii laa ko bëgg a waxee. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Victime yëpp, na ngeen xam ne Yàlla rek dina ànd ak yéen incha Allah. Jërë ngeen jëf. 12 p.m. Seattle, 3 heures New York, 8 o'clock Gambia.
Efficace. Keroog bi may dem ci koor yi, sama yére bi dafa am lu mu takk, dama ko si def. Yére bi weex la de, mais en fait lii bi ma ko si defee dafa gën a weex, maanaam dafa romb weex, xaw ma ban couleur la ko jox sax, tellement que dafa efficace. 2000 lay jar, dafay weex tàll tàll tàll, tuuti ngay def. Café bi gold bi 7000 lay jar. Maxwell bi aussi même chose, dafa efficace torop. Je prends eau de javel. Aïssatou Sarr, jox naa la eau de javel. Eau de javel bi, billaay, man maa leen koy wax. Keroog bi may dem màggal, ni mu def sama yére bi, dama ne ndax lii mbaa du yóbbu weex bi, yóbbu ko beneen couleur, tellement que nu mu gaawee, même pas une minute yi tache bi yëpp deñ, mu weex taal. Côté boobu sax moo gën a weex yére bi, côté bi taachul. Côté bi ma defoon eau de javel bi moo gën a weex sa côté bi taachul woon. 2000 lay jar, 2000 lay jar. Aïssatou Sarr, validel ma jox la eau de javel bi, validel ma jox la benn ci kees bi. Xam nga tegaat fii. Aïssatou, validel 2000.